Suma live danga may àtte ñàkk. Ay Modou Kane, yow moom bis bu ma la ràccalee fii di nga xam ne dugg nga ci baraag bu bari compte. Cheikh Mbacke, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, waaleykum salaam, Cheikh Ahmed. Naka yëngu yi, yaa ngi
Yow mi ma naan doo live, yow dëmm nga. Yow mi ma naan doo live, yow dëmm nga. Manchester United mooy win suba, dëmm rek mooy bañ Manchester. Dëmm nga.
D'accord, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Suba Manchester United dafay jouer.
Ah.
Waaw, ma bëgg gars yi ñaanal ko. Ah.
Ama ki mu jiyee ku man?
Manchester moo mën ñëpp, yow dafa nekk ci xat-xat rek. Dafa nekk ci xat-xat rek, waaye moo mën ñëpp.
Ah, kon baax na kon.
Ah, fu mu nekk nii moom suñ équipe bi moom Yàlla baax na. Yéen ñi xam football nag, laajuma leen seen idée, man lu ma saf loolu lay wax. Ah, Cheikh Mbacke, ma kontaan dalal la tey. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, waxoon neen ci live bële ne chaîne bii di Nihma TV, nga xam ne alquran rek lay wax, dañoo bëgg a def ci suñu doole yëkkati ko mu dem ci kaw. Ñu waxtaanoon ne dañuy def tey seet lu mel ni ay caméra, ay bagage ak lu ñu mën a def. Ma bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii, suñ objectif mooy 3 millions. Benn waaye daf ma contacter, mu ne ma balaa caméra yi, li Cheikh Mbacke wax mënatut a wax lu ko raw, neen booster chaîne bi ba pare monétiser ko. Monétiser boobu mën na jur caméra yi, parce que téléphone am lay jël te leer na, micro am leer na. Kon yow li nga jiital waroo koo jiital. Gis nga xalaat boobu nu mu gën a rafet suma bos. Te pourtant kooku jigéen la, xale la. Mu ne ma man bi ma demee Nihma TV, li ma gis Cheikh Mbacke wax loolu rek lay répété ci sa live bi. Yow dafa fekk rek ne visibilité yi ñoo dul benn, mais lépp lu mu wax sa live wax na ko ay at. Mu ne ma kon ñu jël ko booster ko moo gën niki ñu ñëw rek jënd ay caméra. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fii te bëgg a def ci loolu dara, yéen lay wax ne ku ci am lu mu bëgg a joxe mu ñëw joxe ko. Man dinaa leen jox numéro yi nga xam ne fa leen war a dugal lépp lu ñu war a dugal, foofu leen ko war a dugal. Léegi yéen ñi nekk Amérique am na numéro Zelle. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi biir États-Unis am na numéro Zelle. Yéen ñi nekk Sénégal am na Wave, am na Orange Money. Yéen ñi am question mën ngeen di def demande, ngeen yéeg participer, laajte, dem. Loolu mën na nekk. Képp ku def demande dinaa la jël nga ñëw wax li nga war a wax, laaj li nga war a laaj. Su jeexee nga wàcc live bi, su joxe jotee nga joxe. Yéen a ngi dégg? Waa, gis naa fi sept demande, maa ngi ñëw. Tey journée dajale xaalis la. Waaye man live bi may def pareegul ni moom ngeen dagg-daggaat nii. Tey journée dajale xaalis la. 3 millions mooy objectif bi. Dimbale leen ma nag. Ku mënta joxe, xaaral Baye Modou Kane ñëwal fii ma xool ñaata ngay joxe, suñu xarit bu baax.
Baye Modou Kane kaay. Ana nga? Baye Modou, na nga def, ñawkat bu mag bi?
Waa Cheikh bi, sama xarit bi, maa ngi nii rek.
Yow de, bis bu ñu raagee réew mi dinañu reetaan.
Non, du ñu raag ndax mantu mi ngi fi, mantu mooy lijjanti problème.
Fii laay toog te naan mënul dara, mënta ñaw.
Yow xam nga ni man rek ngay wër.
Mais Baye Modou, dañu am benn chaîne pour l'islam, ñu bëgg koo booster, ñu soxla 3 millions. Ngay ñawkat boo xam ne nit ku baax nga, nga liggéey ak ay star, ma xam la nag, nga am jom di teel a xëy di guddee wàcc. Ma bëgg nga participer ci bu baax a baax.
Waaw, loolu moom vraiment lu baax la. L'islam moom ñun moom la ñu weer vraiment.
Dëgg la.
Doomu l'islam lañ ci yaay, ci papa, ci ay maam yëpp. Loolu moom vraiment lu ma kontaan la. Te yow sama frère nga, yow moom loo ma dugal bu du woon leneen sax loo xamante ne arrangé wu ma sax dama ci dugg, parce que nit ku baax nga, nit ku mën a jàppale kuy liggéey nga, nit ku mën a dimbali doomu aadama nga vraiment.
Dëgg la. Yónnee naa la numéro bi. Numéro bi mooy da ngay def 77.
77.
834.
834.
21 21.
21 21, jeex na. Léegi la ma ci sama contribution ci laa koy dugal ah.
Waaw, boo ko ci dugalee rek capturel ma ko. Yow sa lu baax
834 21 21.
Yónnee naa la ko WhatsApp, boo demee léegi di nga ko gis.
Jeex na, maa ngi ñëw léegi dugal ci sama kii bi, dégg nga.
Baye Modou Kane la, kum ñawalul ci réew mi loo sol baaxul. Mën na ñaw, am na kóllëre. Yéen joxekat yi bëgg a joxe, def leen demande ngeen ñëw. Son na nga def?
Oui, ñoo ngi sant bu baax, Cheikh Ahmed.
Macha Allah, da nga am question ci l'islam wala da nga bëgg a participer?
Waaw, man benn question laa am lu may laajte.
Waaye bëggoo participer?
Ah kay, dinaa participer kay, bind naa numéro bi ba pare.
Jeex na, ñëwal ci question bi.
Booy julli bay sëlmal.
Bu nit di julli ba sëlmal.
Bay sëlmal, waaw.
Sëlmal.
Waaw, comme kuy julli rek booy sëlmal quoi.
Booy sëlmal, booy waaj a sëlmal quoi.
Non, boo toogee ba taayee ba pare.
Waaw, ba war a sëlmal.
Waaw, ba war a sëlmal.
Waaw.
Léegi boo nee asalaamaaleykum, loolu daa am koy nuyu wala jeexal julli gi la?
Jeexal julli gi la.
Kon baax na.
Jërëjëf. Mbacke, yow da nga bëri kersa, bàyyil ma lay gérer yooyu. Abdou Diallo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Ahmed, ñoo ngi lay ziare bu baax.
Abdou Diallo, 3 millions yi ñu bëgg pour Nihma TV, da nga ci bëgg a participer wala da nga bëgg a laajte rek ci l'islam?
Waaw, incha Allah, jël naa numéro bi, incha Allah dinaa ci.
Numéro bi lan la? Wax ma numéro bi ma dégg.
77 ah.
Waaw.
Wala nga joxaat ma ko, joxaat ma ko.
Man kay xam naa ne jëloo ko, wàccal. Man nandite laa te damay yëg. Yéen xamu leen ne wilaya dama ko am. Dama am wilaya. Bu ngeen toogee fii ñëw fu ne nandite pire la.
Force, s'il te plaît. Merci.
Baye Modou Kane dugal na 50 000.
Jërëjëf.
Univers, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sang bi, yow ziar naa la.
Delloo ziar.
Dégg naa yéeg ci sa panel nag de.
Wax nga dëgg, du yëg nga liñ bëgg a def Nihma TV?
Waa, dégg naa ko.
Waaw, loo ci bëgg a participer wala yow da nga am question rek pour l'islam?
Dinaa ci participer, mais ça sera pas aujourd'hui. Mais numéro bi 834 21 21, c'est ça, non?
C'est ça. Yow da nga nante léegi da nga bëgg a laajte question ci l'islam.
Yow ku la topp doon nante. Nee naa gars yi keroog ci panelu daam te nañ lay dégloo xel. Nañ lay dégloo xel parce que yow Na lay dégloo xel parce que da ngay yokk, da ngay yokke en fait.
Léegi nga koy bind rek.
Te ku la déglu day yokk. Xel lañ la war di dégloo, buñ la juge ci lenn, nañ lay dégloo xel. Nit boo koy topp na la yokk. Nit ku la nar a wàññi bàyyi ko.
Dëgg la.
Man boo laalee sunu sang bi rek laa lay xaw a mere. Pros moom boo ko laalee rek moom fan yooyu dama lay xaw a mere, mais bu jàllee rek après mu ñëwaat déglu la vraiment.
Yow dañoo far, danga maa bëgg.
Loolu Yàlla dogal na ko ba pare, manuma si dara. Waa léegi dama bëggoon laajte xabla salaam ak ba'da salaam kañ lañ koy def?
Yow soo bokkee ci kuréelu xabla salaam ak banda salaam, dafay des ci da nga ëppal ci julli gi wala da nga wàññi ci julli gi moo koy déterminer.
Waaw, mais man dama leen di juwaatle.
Non, juwaatle bi amul ci solo.
Parce que boo ëppalee si nga war a def ba'da wala xabla.
Bu fàtte naa ko sax man, waaye xam naa ne daal.
Soo yokkee ngay def baada, soo wàññee ngay def xabla. Dañuy wax wàññi xabla, yokku baada.
Ba'da.
Waaw, mais su fekkee ci muslim yi amul fa xabla ak baax na amul, parce que amul lu ñuy defaraat. Man léegi defaraat man fu mu nekk nii kay, comme Yàlla laay julli, lu ma am na jël.
Ak a xam
Waaye kontaan naa univers ma indi ñeneen, dañuy def fundraising.
D'accord, waaw, yow da nga xam sunu borom te gars yi xamuñu ko. Jërëjëf, kontaan naa. Sang.
Maa la gën a kontaan. La douche Cheikh Bass, yaayu Moussa kaay commentaire sa laa bëggul tey, ku mënta joxe daal mënoo laajte, bul fi dugg. Yaayu Moussa, yaayu Moussa, sa réseau baaxul, ñëwaatal. Yàgg naa laa jël waaye nanguwul. Cheikh Bass, salaamaaleykum. Seen demande yi bu yàggee da ngeen koy génnee ngeen defaat, nga gis mu su ma leen jëlee mu mën a ñëw, sinon dama leen di jël nii ngeen yàgg fi te du ngeen dugg. Tintin, na nga def?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ziar, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Léegi nga dugg ci live bi wala yaa ngi fi woon?
Non, léegi laa dugg de.
Ok, li waral live bi mooy dañuy dajale benn 3 millions pour Nihma TV. Ñu doon seet nit ñi, kenn ku ci mën a participer, ñu jox la numéro bi pour nga participer. Loolu moo waral live, comme léegi nga dugg.
Waaw.
Yeah.
Waaw, noonu loolu maa ngi ko doon déglu sànq sax, maa ngi doon déglu sànq ngay wax ni da ngeen a bëgg a am jàppale bu ngeen bëgg a jàppale waa Nihma TV. So déggoon naa nga joxe numéro bi nag, mais jàpp ma woon numéro bi quoi, bu fekkee mën nga ma ko joxaat.
Ok, da ngay def 77.
Waaw.
834.
834, ah.
Waaw.
Waaw.
Nga def 21 21.
834, ah.
21 21.
834 21.
21 21.
21, 77 la.
Waaw, xoolal ma suma message.
77 la.
Waaw.
Waaw, baax na. Léegi moom seen kilifa gi am na lu ma ko bëggoon a laaj.
Bismillah.
Waaw, dama doon laaj maanaam par exemple, xam nga am na ñoo xamante ne dañuy tukki nekk extérieur, bëgg ay kayit tax ñu dem laaj présenté wu comme maanaam borom ñaari tur yi wala leneen loo xamante ne nii attewul ak lislaam. Léegi loolu la ci lislaam wax daal, loolu laa doon laaj. Fekk ñoom duñu ko, mais dañuy bëgg am ay kayit rek, ñu laajte loolu, ñu présenté wu comme loolu quoi.
Cheikh Mbacke, lan mooy réponse am?
Maanaam nit koo xam ne loolu ay jamono am nañu ko fi doon laaj, ñi nga xam ne par exemple dañuy dem comme ci jamono yi Nicaragua bi, bëgg a dugg, ñu wax leen ñu ne ñoom ay borom ñaari tur yi lañu. Léegi nag am ñu doon wax naan loolu dafa xaraam, maa leen déet, loolu amul lu koy xaraamal.
Ndax même su fekkoon ne sax da nga caa waatoon te la ngay waat yeggul ci sa xol, nekkul loo xam ne suñ borom dala koy jàppe. Yàlla day wax ne laa yuaxidukum allahu bil laghwi fi aymanikum walakin yuaxidukum bi ma kasabat xulubukum. Maanaam nit ki li nga xam ne moom la sa borom di jàppee mooy li nga xam ne sa xol moom la fàgg, waaye nekkul loo xam ne da nga koy wax nii mu nekk lu oyof. Loolu la alquran di jàngale.
Kon daal
Am na loolu bàkkaar la, mais loolu du bàkkaar.
Kon yéen a ko déggandoor noonu. Léegi daal képp koo xam ne ñëw nga fi, su fekkee yow wéefuloo, duma la may nga laajte sax. Pour fundraise la, ku mënta joxe baal ñu ci laajte yi. Léegi désormais, aha, kii mu ne dafa bëgg a contribuer. Zala mu nga Australia, macha Allah, yii laay bëgg a dégg. Adja Zeynab jël na numéro bi, nee na day participer moom it.
Moom jàmbaar la, Adja Zeynab.
Waaw, moom nit ku baax la.
Macha Allah.
Léegi daal yéen ñi ci suuf noonu, ku ma ci jël sa wéef bi, gisuma ko fii, gisuma ne wéef nga, duma la may nga laajte, dama lay wàcce waat ndànk. Parce que yéen mënu leen a wax ne yéen da ngeen bëgg Yàlla bay laajte ci mbiru Yàlla. Kaay leen ngeen joxe, ngeen ne noo jël naa numéro bi, dama ko fàtte, joxaat ma ko, te yow bëgg sa laajte jàll. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu moom kenn ma ko message léegi, te li mu wax loolu lay def. Munoo joxe, toogal ci suuf nga seetaan. Numéro bi jël leen ko, 77 la, 834 21 21. Boo wéefee su ma la jëlee, boo laajee ma tontu la, boo jëlul duma la faale. I miss you too, Fatima. Xadimul Quran kaay.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Na nga def?
Suñu naante maa ngi lay ziar bu baax.
Xam nga ne live fi tey bi dañ ko def pour dajale xaalis.
Non, loolu la xaw ma ko woon, maa ngi soog a xam léegi.
Loolu de leen bëgg. Ñaata nga mën a joxe?
Loolu de moom waaw, dafa bëgg nuyu sama sëriñ bi daal koy ziare.
Kii du sëriñ Sa mbokki jullit bi.
sëñ Mbàkke Sakho.
Non, moom du sëriñ, sa mbokki jullit la rek.
Waaw, yaakaar naa moom xam, yaakaar naa xam na ma sax, xam na ma de, wala bu fekk bu ma xamul tamit, yaakaar naa daje nañ ci benn live ma ko doon laaj.
Non, même bu la xamee, may porte parole, maa lay wax ne moom du sëriñ.
D'accord na, waaye d'accord naa léegi, mais dama ne moom dañ doon wax, dañoo bëggoon def waxtaan man ak moom. Maa ngi lay envoyé message sax ci sa PV bi, mais yaakaar naa tontu woo ko yow sëriñ nante bi. Yaakaar naa envoyé naa la message sa PV bi, xam naa gisoo ko.
Kan moo wax ne daa bëgg a def waxtaan?
Ñu ne man ak yow pour de benn débat, parce que mon ami doon wax naan yaa.
Ñëwal nii, kaay wàcca. Débat wu ma, damay dajale xaalis. Xaadimu Xuraan, man maa la wàccee, maa la jëloon. Li tax ma wàccee la mooy man débat wu ma, organiser wu ma débat, damay dajale fonds pour Nihma TV. Ku mën a joxe nga def demande yi, ku mënut bul def demande. Su ma wax yomb na, leer na. Indiwu ma fi nit ñi pour ku ne di wax sa xalaat. Cheikh Mbacke li muy jàngale dafa am ñu mu neex, am ñu mu doy. Ñu bëgg suñu doom yi di gis chaîne bi, ñu bëgg ñun ñu koy gis di ci jëriñu. Képp ku loolu ñor te nga mën caa joxe, ñëwal ci live fi def demande. Bu la ñoru tàllalal, bul seetaan, bul def demande. Xam nga lii yomb na, deex naa dégg te méttiwul, ngaañ amu ci, lor amu ci. Débat wu ma, préparé wu ma débat, woote wu ma débat. Man Cheikh Mbacke Sakho bu ma koy invité, may laaj mu tontu. Ku mën a seetaan seetaan, ku mënta seetaan tàllal. Dafa simple, débat wul ak kenn. Diine weerante ak débat, ku ko am demal nga yóbbu ko ca ñay débat ak weerante. Ñun dañoo am xam-xam, bëgg a xàmmee. Muy wax li Yàlla wax, moo loolu di ñu dimbale ñuy xàmmee waxi Yàlla. Kenn ci ñun toppul kii, moom ñoruñu, jëmmam ji ñoruñu. Kuy dund la te dafay dee. Waaye message bim ñuy wax muy waxi suñu borom, loolu moo ñu ñor. Itte boobu leen bëgg am ci loolu musiw. Lii nag ku ci joteeg man yaama tooñ, ku ci def leneen lu dul lii yaama tooñ. Wax bu leer laa wax te dégg ngeen ko, dof leen. Moom dafa bari kersa, waaye yéen ku fi indi xamadi maa la gën a réew fépp. Ku fi indi baax nag fekk ma fi.
Yéenay choisir rek, man su ma yoon nekku ci. Wax naa leen lu ma leen di wax. Ay man la woon ak dama bëgg a débat ak yónnee naa la PV, dama ko gis. Aw ma benn soxla sa PV bu ma PV.
Sëñ bi, maa ngi ziar.
Waaye maa ngi delloo ziar suma xarit bi la reine de savon, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Boo xaaral, may ma tuuti la reine moo duggee. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi seetaan suñ live bi?
Moo loolu xew maa jàmm.
Non, jàmm la. Dañuy def fundraising, dañuy dajale ay fonds pour Nihma TV, ñu soxla 3 millions.
Moom milliardaire la, milliardaire la.
Ma doon woo jaami Yàlla yi, ku nekk lu mu mën mu dugal.
Man 10 millions laa yore nii, joxe naa ko de, xanaa ngeen xaaraat tuuti.
Non, moom milliardaire la.
Modou Gueye, arrêté sa li ngay def waaye yow tam.
Booy laajte da ngay laajte somme yéen somme yu baax, mais somme Kébémer yu ndaw yooyu bàyyi li ngay def yi tamit.
Cheikh Mbacke. Adja Zeynab dugal na 50 000 léegi. Baye Modou Kane 50 000, muy 100 000.
Macha Allah, jërëjëf Adja Zeynab.
Ñaata la joxe?
Suñu yaay jàmbaar la.
Waaw, moom Adja Zeynab ku baax la ndeysaan. Ki nekk France mu ngi laajte tur bi ban la. Tur bi mu ngi noonu, yónnee naa la tur bi, yow mi nekk France. Modou, kon baax na, comme ça 10 millions yi jeex na, yaa pauvre yi yem rek ak ñi yolowaan ci mbedd mi parce que yoru leen dara.
Maa ngi julli nii, après ñëw du xool live bi.
Waaw, baax na. Fi mu nekk nii moom sax.
Moom milliardaire la, moom milliardaire la.
Modou ci boppam ak pauvre yi léegi ñoo yem parce que amut. French, I could capture the number wave. What's the number? Ndeysaan. Ah, reine de savon, baal ma, ñëwal.
Sëñ bi, ziar naa leen. Man dama amoon deux questions.
Waa reine de savon nag doo participer nag, ma wax ci sa saabu yi.
Si si, dinaa participer bien sûr.
Dinaa.
Non, dinaa participer bien.
Te ma laa jox numéro Wave bi nga participer nag, suma xarit bi, bul tax ñu duulu.
Ahmed, fan yii dëkk bi dafa taxaw, gis nga gars yi ñëpp a ngi live, dara doxul.
Ah, reine de savon.
Non, mais dinaa participer nag parce que man neex maa sax dama leen suivre bu baax a baax a baax. Dama abonné seen page mu ñoom waa.
Macha Allah, merci
beaucoup. De doo ko fi laajee ci suuf muy négocier noonu. Yow mi reine de savon, ku la topp nga dugg àjjana. Di burux loolu naan noonu damay topp ni mati ci suuf, bàyyil ba dëkk bi neex nga ñëw laaj. Fi mu nekk suma live fi nii laa ko jàppee, ku participer doo fi wax, doo commentaire. Li ngeen bëgg a bind sax du ngeen ko bind. Man damaa soxor de. Your number ends with 1024. I just send it. Please, after sending, send me the screenshot, please, because I don't have your name on my dialogue. Non, keneen lay wax, dafa am ku ma laaj numéro bi te xam naa ne mu ngi seetaan live, moom laa doon wax. Cheikh Mbacke. Ah, na nga def yow mii nii, yow mi amul tur, yaa ngi ci jàmm?
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Abi Mbeng, waaw, lu tax amoo tur yow Abi?
Am naa tur kay, Abi Cissé. Yaa ngi si jàmm, c'est Ahmed.
Xàmmee naa sa baat bi. Ah, yaa ngi Gambie wala Sénégal?
Non, dangaa jaawle kon, man moom musuma di dugg ci live, c'est la première fois.
Waaye yow ku la wax ne da nga fiy mos a dugg Abi ba may jaawale, ma ne xàmmee naa sa baat, nga ne moom mosoo dugg ci live.
Non, beneen live ak heure yeneen live yëpp laay wax, maanaam tout le monde, musuma dugg ci live, mais danga maa neex vraiment. Dam lay suivre tout le temps, mais musuma am sens communiquer ak yow, Yàlla xam na ko.
Abi, yaa ngi Sénégal wala Gambie?
Maa ngi Sénégal.
Ma jox la numéro bi Ma jox la numéro bi nga wéef ci.
Sénégalais laa, duma Gambien. Waa, jox ma numéro bi. Ah, li may wéef bëriwul, waaye am naa yéene ba ma ko joxee dinaa wéef si
Non, yow loo def baax na. 77.
Waa, xaaral ma jël ko.
Waaw, ay Abi moo baax waaye. 77 834 21 21, 834 21 21. Tëmbal ci dara léegi. Ndeysaan Abi suma xarit bi waay, nee na musta dugg live, tey la door a yéeg. Cheikh Mbacke, xam nga ne yow doo star de, kenn ñëwul ne yow la faa.
Yow yaay star bi.
Abi.
Merci, wàccee ma.
Waa, jërëjëf Abi, maa ngi lay xaar, boo paree capturel ma ko.
Waaw.
Yónnee ma ko. Ah, Cheikh Mbacke. Am na suma benn taalibe ndeysaan, nandite la, Aminata Ba. Moom ci pauvre la bokk, bugg a bokk ci nante, moom dugal na 5000 ndeysaan. Nihma TV rek la bëgg. Adja Zeynab, déedéet, génnewuma commentaire yi, yow toogal rek, bu fi indi nag ñu duuloo.
Dugal nga, bàyyi ma suma jàmm, man ma nekk ci li ma nekk. Génneewu ma benn commentaire, maa gën a lire li nga supprimer. Man ordinateur la am ak téléphone. Yaa ngi may gis Adja Zeynab, téléphone a ngi nii, ordinateur a ngi nii. Génneewu ma benn commentaire. Waaye yéen muslim yi, ana ngeen? Yéen mënu leen a joxe, yéen muslim yi. Ndaay.
Ano Adja Zeynab ci la bokk.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di ziar.
Mbaye Gueye, delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Mais Nihma TV moom, ban façon kii la am? Comme lan mooy ban façon xam-xam lay def quoi moom?
Problème bi kay du loolu, mooy yow ñaata nga mën a joxe. Boo ko mënee, boo mënut moom kenn forcé wu la dara.
Non, man naa ko kay.
Waaw, léegi def gi moo des ko.
Mais xaalis buñ koy jël di ko def.
Dëgg la kay, doo ko fi waxee de. Li nga bëgg a wax, ñëw ma pour débat. Nekk leen ay nit te respecté seen bopp. Jël jumaay Tuubaa ju réy ji def sa profil. Man maa moom suma live. Oowuma taalibe Serigne Touba yi, waxuma ak waa Touba, ñaanuma ci barke Serigne Touba. Boo bëggee Serigne Touba war maa romb dem sa yoon. Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Man dama taal suma live, ma ne képp ku mën a joxe ci Nihma TV ñëwal joxe. Nga ñëw di laajte ban xam-xam lay def. Respectel sa bopp. Mbaye Gueye, nit ku baax dafay respecté boppam. Te su ngeen di def seen yëfi doomi xaraam yi, génnee leen ci jumaay Tuubaa ak njabooti Sëñ Tuubaa. Nga def sa baay bi sant Gueye, loolu rafetul. Nit da ngay xam sa bopp, peser sa bopp. Yi affaire na ñàkk classe la. Yow bu la Nihma TV ñorul, la ñuy def lépp ñorul la, doo romb nga dem sa yoon, dem ca la la ñor. Wax naa leen xamante bu ngeen fi indi bu ko rawam fi baax na. Da ngeen yabaat. But what's your name? Please don't mention my name during the live. I'm a Nandite. But what's your name so I can save your number? Am na ku yónnee $27, 15 000 francs. Nee na bu ma tudd turam, moom ci nandite yi la. Bëgg naa lu wax.
Jërëjëf.
Non sur Wave. Kii moom lu mu wax? Xeeb naa ko sëriñ bi, sauf que c'était pas prévu. Beneen yoon incha Allah. Kii ñaata la joxe bi? Ndeysaan, kii Italie la nekk. Lii numéro France la, France. Nee na xeeb na ko, moom yónnee na 10 000.
Macha Allah.
NBJ, thank you so much. Nee na daf ko bett, moom xamu ko woon, xaarut ko woon. France la nekk, ndeysaan. Ndey Binta Gueye la tudd, foog naa ko ab tab seen la ko yónnee. Adja Zeynab, activé wu ma dara. Oh, univers, univers la mooy moo duggoon léegi, ndeysaan. NBJ, I love you sister, love you so much. Amal jàmm.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ziar naa leen.
Macha Allah, ñu ngi sant bu baax, macha Allah.
Sëñ Ahmad, sëñ Ahmad, ziar
Delloo ziar.
naa la. Ziar naa leen de.
Waay waay, ziar nga ñu ñaari yoon, ñetti yoon, doy na nag.
Man la Sangomar Ndiaye. Léegi.
Dëgg la, sànq ma.
Non, sama réseau mooy daw léegi. Sama réseau mooy daw, sama réseau mooy daw, sama réseau.
Xam neen ko nga ne léegi.
Waa léegi dama bëggoon a participer, waaye tamit dama bëggoon laaj ay question yu ndaw.
Comme ce réseau dafay daw, boo participer ba pare nga wax ma question yi ndaw yi mu yéeg. Question mënta jiitu participation. Sangomar Ndiaye ci suuf ba nga pare.
Dama bëggoon a participer. Loolu yaa ngi naan bëggoon nga mais mënoo, su dee dégg nga wolof. Waaye sa laajte bi nga teewal ko mënta jàll, nandite moo fi ne. Demal ba participer nga ñëw. Maa la yégaloon, maa la wàccee, ñaar yëpp maa ko tey. Jërëjëf. Kaay yow Cheikh Mbacke, xanaa lii mu ngi yàq sa àdduna.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi de, maa ngi lay siyaar.
Waaye maa ngi lay delloo siyaar, waaye sàll ngaari.
Wallahi billahi, dama laa sopp.
Ndeysaan.
Mais fexe naa lu ëpp 5 à 6 ans pour au moins am sa numéro, mais munuma ko am.
Ah, numéro bi de mu ngi taxawaalu rek, ak a yomb nag suma numéro. Boo participé fii dinaa gis sa numéro bi.
Bi Bi nga defee ngoonal ñoom sànneex.
Waaw.
Depuis jour boobu sopp naa la te Yàlla rek a tax.
Ndeysaan.
Wallahi billahi, même bu ma faatoon te gisuma la arjana, soxlu ma arjana ndax maa la bëggal sama bopp.
Yee, loolu am na solo.
Waaw, tey la ma Yàlla dogal parce que maa ngi ne hôpital, mais alhamdulillah, dégg naa la. Li gën ci man laa man kese maa ko xam. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla suñu borom defal la ko. Foo jublu, foo nar a jublu, Yàlla yu Yàlla jublu foofu si daar ji Seydina Muhammad.
Amiin.
Nga ñaanal ma suñu borom dimbali ma ma jub. Mais en tout cas tey kontaan na. Et di la ne xamal ni que même bu dee àdduna yëpp woon na la ginnaaw, kenn wala benn nit du tax man ma bàyyi la, ndax maa la bëggal sama bopp. Wallahi lazim wa rabbul kaaba, maa la bëggal, sopp la.
Jërëjëf, jërëjëf. Sentiment yi daf may jooyloo te bëgguma jooy. Ah.
Monsieur Ahmed, am na ñuy wax ne dañoo bëggoon nga comme épingler numéro bi ak tur bi quoi. Xam naa xëy na bëgguñ yéeg peut-être.
Ah, déedéet, tur bi déedéet, waaye numéro bi moom mun naa koo épingler.
D'accord.
Mun naa leen ko wax: 77 834 21 21.
Dëgg la, waaye c'est ça, jafewul de, numéro commercial la quoi.
77 834 21 21. Sangomar, bàyyil ba dugal nga ñëw. Toogal foofu ba nga dugal nga ñëw. MND3S. Seen demande yi.
Amoon naa question de, waaye wax dëgg Yàlla amul ma participer.
Wàcca. Xamul te yéen ngeen ñàkk jom rek. Da ngeen ñàkk jom.
Yow nag yow mën nga dara ci Sénégalais yi quoi.
Non mais lii lan la nii? Non. Am na ku ma jël léegi di lu tax ñëwul?
Man yëg na wàccaat quoi.
Gis nga yow élément, maa ngi lay bloqué suma live nga génn. Xaaral, xoolal, maa ngi lay bloqué directement, dootoo gisati live bi. Gis nga, bloqué ci biti. Sangomar, Sangomar, xaaral yow tam ma fekk la foofu bloqué la. May ma nii ma ñëw, ana nga? Du da ngeen di dof dof. May leen ma nii ma ñëw ma bloqué la. Dama la fa waroon a fekk rek Sangomar. Wala bloqué di nga xam. Ngeen foog ne man dama fi nekk pour caaxaan. Loolu ngeen yaakaar. Su ma reetaan bu bari bi da ngeen foog ne damay caaxaan. May leen ma bu ma ñëw.
Però possiamo pagare anche domani, quello con contanti. La cassa anche domattina possiamo pagare.
Sangomar
Va bene, come volete.
Tutti insieme.
Va bene, così prendiamo la ricevuta e paghiamo.
Perfetto.
ML Thiam, ML Thiam, ML Thiam, noise bi bari na de, ML, ML.
401.
ML.
ML yëgut ko sax, moom ku baax la. Yéen ñaar ñooñu bloqué naa leen, bloqué naa leen. C'est quoi le nom, s'il te plaît? Loo bëgg a laaj? Comprendre ma li nga bind. C'est quoi le nom?
Ma tur bi lay wax quoi.
Ah, tur bi.
Waaw.
Ah, Diop, Diop USA, na nga def?
Maa ngi sant bu baax te leen ziar. Ziar Cheikh Mbacke bu baax a baax.
Macha Allah. Diop USA, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di kontaan ci liggéey bi. Te la wax ne yaa ngi def liggéey bu am solo, ñëpp kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Leeral nga xel yi, gindi nga nit ñi daal.
Alhamdulilah.
Mu la ciy sant di la ñaanal.
Macha Allah, jërëjëf.
Yaak yow Ahmed.
Waaw, man li ma doon wax rek mooy li ma doon laaj rek laa bëgg nga leeral ko nit ñi, mooy waxtaan ci sëy. Moom laa bëgg nga leeral ko comme ni ma jaaxalee woon.
Diop, même nii ma ñëw tey du waxi sëy, damay dajale xaalis. Maanaam waxtaani tey bi du ay sëy ak takk jabar ak dem na ñëw na. Damay dajale xaalis pour Nihma TV bii mu mën a siw, bokk ci télé yi gën a mag, ñu di ko seetaan ngir njëriñ li yegg. Debaawuma, xaritoowuma, bëggantewuma. Boo mënta joxe, bul def demande. Wax naa ko ba sonn, mais munuma ci dara. Su ngeen ma dégluwoon nag, parce que yéen la neex, maa ngi ñàkk kersa goo xam ne damay bës rek ngeen di wàcc. Boo naan ah du yegg, nga insister, ma bloqué la. Li ma wax leer na. Cheikh Mbacke yàgg na fay ñëw, musu ñoo wax participation, kenn musul fay. Jàngale na fi ba sonn. Vidéo yi boo demee di nga fa fekk vidéo ay at. Yéen a ngi dégg vidéo yooyu. Dañoo bëgg tey yéen ni ngeen amee sens yi jot ci travers Nihma TV, travers live Modou Gueye, travers live keneen, live Cheikh Ahmed Cissé. Noonu laa bëggee ñeneen ak ñeneen jot ci. Loolu moo ñu tax a jóg. Moom débaawul tey, kenn amul fayam. Kii jëmm ji ak lim ñuy defal ba tey fayeeku wut ñi de, waaye message bi lañu bëgg mu jotale te yegg. Munoo participer, bàyyil sa demande. Can you check your phone? Tida Inis, yow seetal leen ma ndax suma jabar ji joxe la. Tida, screenshot it and send it to me, baby. Lu xew? Moom su ma la fekkee Jacksonville, su ma la takkee mbee kono ma ne la ding fu la ka fañe ko. Check your phone. I'm with my phone. Tur bi Wave ma koy laaj. Ah, Wave mooy laaj ci tur bi. May leen ma ñëw, xar leen ma nii ma ñëw indi tur bi. Yow bàyyil ma ñii naan ñoom Adja Seenaw topp ma de, ubbil commentaire.
Ah, d'accord.
Cheikh bi, maa ngi lay ziar ci loolu. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka njaboot bi? Ça va, alhamdulilah. Envoyé ma photo gàmmu gi avec bi.
Léegi daal waaw, kii numéro bii mu dugal fii pour lan la ni? Aliou Cissé, kaay ma bloqué la, génnal suma live, bul fi dugalati, bu ma seetaanati ci biti. Yes, numéro zel bi, xaaral ma jox la ko. Numéro zel bi, Mr Diop, yow mi sant Diop, ah Diop USA, maa ngi lay message, xoolal sa inbox, maa ngi lay message ak beneen compte, beneen compte laa la message, yónnee naa la fa zel bi ak cash app bi, yónnee naa la zel ak cash app. Yow Diop USA, yónnee naa la zel mi di number two. Ok, let me sell it to you. That's Tida, my baby.
Yow nga xam ne dama la nopp bi bugg a dee. Mu ngi noonu tiida seen naa la ko. Yow Cheikh Mbacke, dama am benn doom boo xam ne pauvre la, pauvre.
Waaw.
Dugal na 50 000 de te ne bu ma ko tudd.
Déedéet kay. Ata nga ne pauvre. Te dafa am yéene.
Ana élément bi? Pauvre la de, waaye dugal na 50 000 de.
Ah, dafa am yéene rek.
Élément sa ndey fële ci biti, bloqué naa la.
Parce que am jour Dubaï mu ngi laajte numéro Zelle bi mu ne.
Numéro Zelle bi, ah, da ngeen di def 646. Bu ngeen di Zelle, bind leen is for Nihma TV wala ngeen bind Nihma TV. Do not just Zelle like that. Zelle nga bind message. Xam nga sooy Zelle, you have option to pour nga bind message, right? Number bi 646, après nga def 363, soo paree nga def 9066. Tida, you don't need the name. Soo copier number bi nga def ko Zelle rek, moo laa jox option yi name bi. You add it. You don't need name to Zelle. Just the number, it's fine. You don't need any name. Copy the number, paste it on your Zelle, and then that's it. ML Cham, yow xam nga ne yaa ngi egg si live bi di noise noise bu bari boobu, te yow nandite nga lu la dugal ci loolu. Yéen ñiy laajte number Zelle bi, just the number is fine, it's okay. Su ngeen ko yóbboo Zelle, mooy indi option. So you don't need a name when it comes to Zelle. All right, okay. Léegi, ah, I know you were at work ba pare, xaw ma loo doon def ba jël. Yow sa ñëwkat bi nu mu tudd? Ismaila Création.
Non, kii la Mame Mbaye.
Gis naa fi benn ñëwkat bu yàgg insiste.
Waaw, Ismaïla Création xam naa ko moom it aussi quoi.
ML Cham, you don't use Wave? Ismaila, naka def?
Maa ngi siyaar.
Delloo ziar.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ismaila, participer.
Man du ma guddal, damay participer.
Jërëjëf.
Dañuy joxe àllarba incha Allah.
Yow nag ñëwkat yi yaa ci dàq ñëw. Yow yaa dàq ñëw yëpp Yow.
Maa ngi dugg léegi 30 minutes boole ko xeeb ko.
Ma ne yaa dàq ñëw yëpp, yónnee ma sa ñëw yi ma dugalal la ko suba. Da ngay dugal wala da ngaa dugal ba pare? Ismaila, yow wàcc dégloo nga gën a mën, sa réseau baaxul. Dama ne yow mi participé yaa dàq ñëw ñëwkat yëpp ginnaaw Baye Modou Kane mi dugal. Yeneen ñëwkat yi mënuñ dara dara dara, xamuñ dara, kenn dootuma ci ñëwale. Ñu moom maa la ko mën a wax moom. Yéen ñi def demande, seen demande yi damay ragal ne daf fi yàgg, moo tax du gaaw a ñëw.
Allo Cheikh Ahmad.
Waa Badou Sow, na nga def?
Ziar naa la.
Hello, ziar.
Waaw, dama bëggoon a participer.
Bismillah, Wave wala Orange Money?
Wave laa ko bëgg a def, waaye nag avant tout, Cheikh Ahmad. Avant tout dama la bëggoon a laaj juste question, ndax man ci sa taalibe laa bokk, ci nante laa bokk.
Mais participation mënut a jiitu question.
Waaw, kon wàcce ma su ma dugalee ba pare ma defaat demande.
Waaw, yaa civilisé, waaye taalibe sukóori bi, yéen da ngeen civilisé nekk nit.
Après.
Lii daal mën naa koo dégg. Taalibe sikóori yëpp a nekk nit nag. Yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen, ay garmi. Bi ma gisee sikóori la suma xel dem. Y a pas avant tout, hein. Participer avant poser question. Si tu participes pas, oui.
Allô? Ahmed, ça va?
Bien, et toi?
Yaa ngi si jàmm. Waaw. La mooy
Numéro bi 77.
834.
834.
21 21.
21 21. Am na lu ñëw Wave waaw. Envoyé na. Allo.
Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñëw amul dara lu ñëw Wave.
Ñaata nga envoyé?
15 000, 15 000 pour l'instant.
Pour l'instant de, boo ko waxee suma xol day gën a dal. Mooy ci kanam it di nga yónnee waat. Yow da ngaa baax, loo bëgg a poser question, yow laajal lu la neex. Fii yaay borom live bi tey, loo fi bëgg mooy am.
Man dama la laajte ni nga mu cat si alxuraan la nekk wala cat Yàlla moo ko wax si alxuraan wala.
Cheikh Mbacke, wuyu loolu.
Cheikh Mbacke.
Non, cat Yàlla waxu ko ci alxuraan de sax. Non, non, non.
Kon daal cat amul. Kon gars yi li ñuy wax naan cat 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 amul quoi.
Ah, alxuraan da waxul. Alxuraan da waxul cat. Ah, yow da nga koo gëm.
Gaw ma ko de.
Ah, kon lu tax nga koy laajte?
Ah non, damay dégg gars yi di ko wax rek.
Ah, mosoo koo gëm.
Mos ma ko gëm moom, wax dëgg Yàlla. Man du ma takk téere, du ma def dara, aw ma téere, aw ma dara.
Te Yàlla ngi lay xéewale.
Waaw, man moo ma jaaxal nag.
Ah, loolu tax nga koy laaj de.
Moo tax ma koy laaj quoi.
Ah, gars yi de ñi xam naa ne yii daal ñoom am nañ bayre ci yenn wet yi cat. Rab. Yii daal xam naa gars yi moom lu ñu xamul jiiñ leen ko moom.
Pape Diong.
Takk téere, takk téere.
Pape Diong.
Waaw.
Yow noo tudd? Papis naan noo sant? Papis Diop.
Papis Diop.
Waa Diop amul ci alxuraan te yaa ngi ko sant. Maafe yàpp amul ci alxuraan te yaa ngi koy lekk. Donc li la Cheikh Mbacke tontu mooy amul ci alxuraan. Nekkul ne lu amul ci alxuraan rek amul. Su amul ci alxuraan mooy nekkul luñ ñu digal, nekkul luñ ñu ragalloo, mais lu existé wul amul tur. Donc li nga ko laaj dafa tënku. Da nga ko ne ndax am na ci alxuraan, moom gisul fu ko Yàlla wax. Léegi nag yow nga confirmer kon amul. Sa Jóob googu ak suma siise gi amul ci alxuraan te am na. Donc gëmuloo ko, that's fine.
Léegi takk téere bokkaal la wala?
Non, ça dépend.
Bokkaale munta nekk takk téere, munta ñàkk nekk takk téere. Lépp loo dendaleeg Yàlla ci mën-mën ak jaamu, loolu bokkaale la, même buy sa téléphone, même buy sa yaay, même buy sa sëriñ, même buy kaaba gi. Kaaba galee mën nga caa bokkaale. Boo demee su jootal kaaba gi ngir jëmmi kaaba gi, bokkaale la. Boo ko wëree ngir Yàlla la ko digal, jaamu Yàlla la. Intention mooy doon bokkaale. Takk téere ngir xam-xam la ak takk gilet ngir xam-xam la pour mu musal la ci ay bal, du bokkaale Yàlla. Dugg ci géej gi takk loolu noonu nga xam ne pour bul lab, du bokkaale Yàlla. Ci loolu ci xam-xam la tegu. Yeah.
D'accord, ok, merci, jërëjëf.
Kontaan naa ci yow Diop. Sa 15 000 mujj na bëri trop, Diop. Ah, sa 15 000 mën na mujj na bëri trop, Diop. Ismaïla création, amoo réseau bu baax. Ismaïla. Ismaïla nag amal suñ complexe, amoo réseau bu baax.
Allo.
Allo.
Na ngeen def, Cheikh Ahmed? Mi ngi leen ziar.
Delloo ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Maa ngi nekk ci ligne bi sànq ba léegi pour jot leen. Waa Cheikh Ahmed, dama doon laaj ndax jaay xaj, comme nga am cinq bulldog nga jaay ko, ndax xaalis boobu dagan na?
Waa balaa loolu, suñ participation bi ci Nihma TV.
Waaw.
Ñaata nga ci mën a dugal?
Jëlal ma numéro bi, jox ma numéro bi.
77.
77.
834.
834.
21 21.
21 21.
Sëñ Mbàkke, may ko mu dugal, kii ku am itte la, ku baax la. Su ko defee ñu ñëw ci tontu. Kii mooy Abdou Lama Bitik, nit ku baax la.
Macha Allah.
Mu ngi dugal, dem na wéef, ndeysaan, dafa efficace.
Macha Allah.
Yéen Al Amin.
Kan mooy Asiya bi?
Al Amin.
Xawul bari de. Bariwul de, waaw.
Non, du yow, Al Amin mii la. Al Amin, génnal ci li nga nekk, ñàkk nga fayda trop. Ah, Lama Boutique, ñaata nga dugal?
Dugal naa 2000.
Très bien, yaa baax, ma ne.
Yow it yaay gor, xeeboo ko de, wax dëgg Yàlla.
Lu tax ma koy xeeb? Sa ñàkk mu jëm ci lislaam, Yàlla mi mu jëm, Yàlla na la ko fay. Xoolal.
Question bi ma doon laaj.
Waaw, Cheikh Mbacke.
Mooy ndax nga am cinq xaj, nga jaay xaj yi xaalis, ndax lekk xaalis boobu dagan na?
Question bi leer na, macha Allah. Cheikh Mbacke, wuyu ko.
No, xaalis bu araam amul de, jëf ju xaraam moo am ci islam.
Waaw, ndax jëf jooju dagan na?
Ah, amul lu koy tere de. Jëmmi xaj ca boppam Yàlla terewu ko.
Ah.
Jëmmi xaj ci boppam Yàlla terewu ko.
Ah, xaj terewuñ ko.
Alxuraan terewu ko.
Cheikh Mbacke, kii bureau bi dafa bëri, xaaral ma dimbale ko ci laaj bi ñu gën a développé. Pas jëmmi xaj bi ci boppam, mais yar xaj ba mu mag nga jaay ko.
Foofu laay waxee, amul lu koy tere loolu.
Kon maanaam business su xaj baax na.
Ah waaw, amul lu koy tere. Parce que gars yi fi ñuy sukkandiku mooy dañuy wax naan xaj waroo ko yor ci nangam. Ñu ne ci liñ ko mën a yor rek mooy su fekkee ne ci wàllu sàmm la wala loo xam ne dalay loo xam day garder wala nangam. Mais règle yooyu yëpp amul leen ci Yàlla jàngale. Yow yaa ko fi wax keroog, yooyu yëpp ay li ñuy wax ci xaj yëpp ci benn nit la jógee, ki ñuy wax Abu Hurayra. Moom moo ci indi tere yooyu ndax moom dafa bëggoon muus, loolu la gars yi di wax. Waaye nekkul lu Yàlla tere de loolu. Waaw, yow Cheikh Ahmed, yenn kër yi soo ca demee ñuy lekk ay xeetu xar ak comme li ñuy wax xaj, li ñuy wax xar, est-ce que nit ñi dañuy laaj ndax yar xar ba mu toll nen ni nga jaay ko dagana wala dagana?
Déedéet.
Am na dëkk yoo xam ne dañuy lekk xaj.
Dëgg la.
Loolu amul lu koy tere de. Ñu koy wax it suñ ko waxee ne da ngeen leen di laaj fan lañ ko teg, ndax dafa am aaya bu koy jàngale wala déet. Loolu mooy mbir mi, ndax dafa am aaya buy jàngale loolu wala déet. Amul benn aaya buy wax lu mel noonu.
Dëgg la. Xaaral ma jël kenn. Mariasine.
Naam, salaamaaleykum.
Tey damay fundraising Maam Yacine, Maa Yacine, ñaata nga mën a participer?
Dangay lan?
Dañuy dajale xaalis pour Nihma TV.
Ah, ok.
Moo tax ma yéegal la.
Waaw, d'accord. Ñaata laa mën a participer?
Waaw.
Ah, nekkul ni lu ma am rek ma joxe ko wala?
Waaw, lu la neex, lu la neex rek.
Mais mun naa ko bañ a wax.
Mun nga ko bañoo, waaw. Da ngay sel wala da ngay wéef?
Man xanaa zel de, ah, yow sa zel bi mi ngi dox. Waaw, après maa la ko zel.
Ok, kañ ngay ñëw nag, maanaam feddali sa njëbbal, maanaam dëggal njëbbal gi daal, njëbbalu.
Kañ nga bëgg ma ñëw feddali sama njébbal?
Tey baax na, démb dee waye dinaa moom.
Génnal ci li nga nekk, wàccee ma gaawal.
Non, démb waye dinaa.
Wàccee ma.
Cheikh Mbacke, baal ma nga message ma tur bi nekk ci zel bi, am na ku ma koy laaj.
Ah, d'accord.
Serigne Babacar Sy TV.
Te ngaa rus turi sëñ Babacar Sy bi te génn suma live. Yow mi moom compte Serigne Babacar Sy TV, rusal Serigne Babacar Sy nga génn suma live. Baax na, naa la li ma ci xam. Toog fi nag ba am fi yaay kaay xool, dégg man wéruma de. Ki ngay laaj, soo ko laajee mën nga laaj. Respectel Serigne Babacar Sy nga génn suma live soo munta participer. Wax naa la ko ñaari yoon, ñëpp ak may dégg. Xamadi goo fi indi muy kilo maa ngi tontoog. Rusal Serigne Babacar Sy nga génn suma live bi boo participer wul. Wax naa ko nag, ñëpp dégg neen ko. Bindaatal, bindaatal nonsense rek ba ma pare. Fallou Mbaye, kaay nga joxe nga naan Sakho Ilimaan. Yow si Fallou Mbaye, moo bàyyi sa nuyoo yi. Lu tax yéen mbayeen yi, lu tax mbayeen yéen mbayeen yi moom?
Salaamaaleykum.
Xaaral, kii lu mu bind yéen, xaaral, xaaral, caam caam, may ma tuuti. Kii mu ne on ne peut pas envoyer sans les noms avec lemfi. Luy lemfi?
Leen ci xëy na méthode la pour loolu quoi, pour envoyer.
Xawma lemfi de. Kaay fii nga wax ma, yow ñor nga ma. Xaaral ma yónnee la demande. Les penseurs, ñëwal fii nga wax ma li nga bëgg a wax. Transfert d'argent la. Oh, transfert d'argent.
Ci transfert d'argent waaw.
Je connais pas lemfi. Transfert yi de da ngay ci ba bëgg a dee. It's a money transfer app. Oh, ok, Rima, thank you.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xalaatkat bi.
Waaw, Cheikh bi, ñuy ziar.
Yow daf lay Daf lay laaj turu numéro bi quoi.
Ñu ngi leen di nuyu yéen. Waaw, da lay laaj turu numéro bi kay.
Ah, man li ma xamul ci àdduna bi ba lemfi, lemfi de, Rima moo ma ne transfert d'argent la.
Oui, bien sûr.
Ok, yónnee naa la tur bi ak suma beneen compte bi.
Ok.
Dégg nga?
Ok, d'accord, yëpp. Merci beaucoup.
Jërëjëf les penseurs. Caam, na nga def?
Sant bu baax kay, alhamdulilah.
Da ngay wéef wala da ngay sel?
Man waa, après nga jox ma kii bi ma zel.
Ok, xaaral ma jox la ko. Wàccal noonu ma jox la numéro bi nga zel ko. Yow da ngaa baax Caam, même ni ma ñëw. Numéro bi 646 la Caam, nga def 363, def 90 66. Boo bëggee leerlu, bindaatal ma, ma leeral la ko. Maa ngi lay xaar, live bi jeexagul incha allah. Nga am ite tabax Caam kaw kaw. Fallou Mbay mbayeen du ñàkk njëriñ. Am nga bisum? Bisum mooy lan moom?
Genre yooyu yaakaar naa de.
Bisum France la am. Amoon naa benn gel bu ma doon laaj bisum, moo yàqoon ngoro ga. Fallou Mbaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Caam kaw kaw, da nga am question, amul problème. Zelal wala nga wéef wala nga xaar bisu live. Tey bisu dajale xaalis la, tey du live. Gel ba Espagne la nekkoon, mbës moo ko mujjee yónnee xaalis bi, ngoro gi boobu la yàqu, bisum moo ko yàqu. Fallou Mbaye, na nga def Mbaye?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Ahmed Cissé. Di nuyu sëñ Mbacke Sakho, sama xarit.
Macha Allah. Fallou Mbaye, yow fu nekk?
Maa ngi nekk Géejawaay, marché Sam.
Macha Allah. Yow da ngay wéef wala da ngay Orange Money?
Waaw, bu mu ci doon rek am nañu yéene bi, ndax li ngay defal moom defaloo ko yow kese, yaa ngi koy defal ñi ñëwagul ak ñi ñëw ak ñi bëgg a ñëw te bëgg a jub, nekk ci yoonu lislaam, bëgg jub, bëgg xam ko jub. Man yoonu Yàlla dama ciy sawar, lu ma ca waaye woo rek bu yéexee tuuti ma jiitu ko ci. Damaa xamul nag ba xam ci ban numéro lañ koy wéef ou bien lañ koy Orange Money.
Numéro bi, demal sa Wave léegi, yow di nga ma dégg waaye doo ma gis. Demal ci Wave bi. Demal nga def 77.
Ci suma Wave.
Caam, bàyyi naa ko. Waaw, 77, defal 834, nga def 21 ñaari yoon. 77 834 21 ñaari yoon. 77 834 21 ñaari yoon. Caam bàyyi naa ko. Toog fi naan dinaa participer après, damay laajte looy laaj. Tontu ma benn question tey. Cheikh Mbacke nekkul pour tontu question. Moom dafa bëri kersa. Da ngeen di ñëw muy ci man mën nga joxe ñëwal, mënoo toogal. Ku joxewul bu mu laaj. 77 300 834 21 21.
Yaa ngi juum de, 77.
Waaw, 77 834 21 21, 77 834 21 21. Coulibaly man sa man it mënuma laa muñ ak sa tur bu naqarit. Jàllal fël waan si amee laa mënta muñ ak kanam gi waa sonn fi mu nekk nii. Namoo ni mu pare tam bee commandé la incha Allah. Kii Diop zel na la gaz. Ñaata la la zel? Ñaata la yónnee Diop? Diop, ñaata nga zel? Qui est zel? Kan mooy zel? Zel transfert d'argent la.
Waa baax na.
Fallou Mbaye dem na.
Xoolal ba xam agsi na, xoolal ba xam agsi na. Non, kii laay waxal de, kii laay waxal.
Ma xool ndax yéen.
Xoolal ba xam agsi na.
Muumi, muumi, maa ngi lay yónnee demande nga gis di ko gis ni di ko bañ a jël. Muumi, yow bu ma la jàppee. Black Diamond, maa ngi laa send request nga di ko gis, you don't wanna pick. Tafa, maa ngi lay yónnee suma demande, jëloo ko.
Ahmed, xoolal ba xam agsi na.
Même tuuti ma xuloo Fallou, même tuuti. Abisco, yéen ñeent ñëpp maa ngi leen di gis, yónnee leen demande ngeen nangu leen koo jël. Lady Sira and Papi, come here. Waaye bat jënaa ba leen wax dara, toog leen foofu. Ah, Wave bi ñëw na. Ñaata nga yónnee?
Ah, damaa xool li sama Wave nekk rek. Man kay xooluma ñaata dafa la fa nekk yëpp laa kose rek mu génn. Mu néew mu bari, waaye daal maa ngi koy xeeb bu baax di ko tuubaatal Yàlla ci yoonu lislaam. Sama yéene daal, Mohamed, ëpp na ci, ëpp na lii ci yoonu lislaam. Man daal damaa amoon yéene rek international Cheikh Mbacke.
Macha Allah, jërëjëf.
Wallahi wal quraanil karim.
Damay sant Yàlla.
Ndax damaa xam ne moom dafa yeewi ñi nga xam ne dañ leen tënkoon te amuñu loxo, amuñu tànk, mu dagg jéng yi ci ku am ku leen waxal. Yàlla mi am barke di la sàmm, yàlla na leen Yàlla sàmm.
Macha Allah, jërëjëf.
Dama leen di teewlu yaak Ahmed nag, ndax bugguma ngeen raw ma benn yoon, ndax ni ngeen di yeewee jeunesse yi, ni ngeen di yeewee ndaw ñi, am na solo, am go solo goo xam ne wallahi wal quraanil karim, bu ma leen mënoon a fay dama leen di fay. Waaye maa ngi giñ ci Yàlla, Yàlla mi moom alquran wàccee ko pour muy jariñ. Maa ngi koy ñaan yàlla na leen Yàlla sàmm te barkeel leen, yàlla na leen Yàlla aar, ndax waxtaanee li Yàlla wàccee boo ko xamee rek noppalu, te defal ngeen ñu ko la jiitu ñu koy xam comme nit ñu ko xamee woon. Kon ñun ngeen dimbali ñun jeunesse bi toll ci 30 at jëm kaw, lii ñun ngeen ko bëgg a defal. Waaye nag maa ngi sàkku ci képp koo xam ne Yàlla ñor na la, sa diine ñor na la, boo amee loo cay def te Yàlla rek tax, bul xaal, bul xalaat ne bari na, bul xalaat ne néew na, defal te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Maa ngi jégaluwaat ci kàddu yu baax a baax a baax. Wallahi bu ma leen mënoon fay dama leen di fay.
Macha Allah, jërëjëf.
Damaa bég, damaa bég lool, damaa bég, damaa bég. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa.
Kii de suma sweetheart joxe na $100. Diop joxe na $20, macha Allah.
Ah, macha Allah.
Tey nag moom suma gel yi moom yéen a ngi am tuuti njëriñ moom. Tey moom am ngeen njëriñ. Lady Sira. Pape, na nga def?
Sëriñ.
Waa lii di ana papi? Papi moom dafa teg ma, dafa contribuer ma ana mu moom.
Papi mu ngee nelaw. Non, man moom Cheikh Mbacke moom yaa nekkoon suma sëriñ, wala dama transfert Cheikh Mbacke so.
Waa yéen ñëpp da ngeen transfert ay nante nit intérêt ngeen, man xam naa leen.
Waaye bëgg naa participer, waaye man dama amut Wave fii nii. So Wave ma nekk dis boobu Gambia la nekk. So jël naa number bi and I will make sure I will make a call, then you transfer from there.
Jeex na.
Waaw.
Yow da nga baax, yal na la Yàlla boole papi.
Amin, amin, amin. Am naa question na, waaye after man naa call Cheikh Mbacke.
Oh really? Waa baax na, incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Moom ku baax la, chéri papi, bëgg ma lool waaye.
Boo koy gis ci live bi tout le temps nag.
Rima, just type how much did you send. Coulibaly man sa bàyyil Gambien yi ci seen bopp. Cash App number? I cannot give you Cash App number, but I can give you the Cash App information. Ibrahima, na nga def? Ibrahima, na nga def?
Ahmed. Cheikh Ahmed, maa ngi lay ziare.
Yaa ngi ci kaw highway bi, buggu ñoo sonal. Ñaata ngay joxe, Ibrahima?
Non, baal ma génn ma joxe ko waa juróom ma koy wax après maa ngi koy dugal nii.
Waa baax na. Pape, na nga def? Oh, Rima, $2,500? Oh, mashallah, that's too much when you compare the money in Gambia. Yes, information. Sose Job, demal nga xool sa TikTok messages yi. I have sent you the information of how and where to send money through Cash App. I did. All right. Pape, na nga def, Pape? Pape, wàcca doo ma sonal. Yéen numéro zel bi ngeen di jël, su ngeen ko wooyee ngeen laaj ko tur bi, moom dina leen ko jox.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Ah, tiim naa kay. Yii nag bali. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa leen di ziare.
Ñu ziar.
Baal leen ma nag.
Yaa ko tey di.
Man sa taalibe laa, maa ngi fii Louisville.
Ndeysaan.
Damay liggéey waaye bu mu wàccee naa am lu ma la dugalal.
Incha Allah.
Lan mooy numéro zel?
Yaa ngi waaj gàmmu.
Waaw, gàmmu gi kañ la? Foog naa la 3 la de.
Foofu ci Louisville.
Suñ gàmmu gi fekkoon nga ma fi sax ba photo man. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Yi da nga woote woon pour wax ne soo wàccee ngay dugal wala da nga am question?
Su mu wàccee laay dugal.
Da nga am question?
Non.
Mohamed Thiam nag, Mohamed Thiam nag, yaa neex nag. Yow kii naka la am How to call it? Black Diamond from Finland. Please send me some number bi. I have a question for you. Yow Ajara, kaay fi. Valorant Vision. Cheikh Mbacke.
Waaw.
Dafa am benn jigéen bu jëkkëram wax ne fase naa la rek, xaraam nga ma, dootuma la mën a takk, ñetti fase la. Jabar ji na ko déedéet, mu ne ko noo, ñetti fase la, jeex na, jeex na. Jëkkër ji kan ko foofu rek ne moom loolu la jàng. Est-ce que am na benn fase buy valable du doon trois fase ci àddina wala amul?
Non, loolu amul de. Mais nag am na ñu koy jàngale comme di wax ne comme fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon, ñu ne day taxaw taxawaayu ñetti fase, mais loolu saxul de. Ndax jigéen soo ko fasee benn yoon dafa war a jàpp idda. Jigéen nag nga ne ko léegi fase naa la, mu war a jàpp idda, nga ne ko léegi da nga ko ciy tegal yeneen ñaari fase, loolu moom saxul. Mais nag am na ñu koy def. Maa ngi la doon wax dëkk bi ñuy wax Bangladesh, ñoom loolu ñuy tuddee triple talaq instantané. Ça veut dire que ñetti fase yoo xam ne dañ koo def ci benn, maanaam ci benn jotaay. Mais loolu saxul. Fase moom soo xasee, soo waxoon junniy yoon fase naa la it, junniy yooyu dama junniy yoon yooyu soo ko waxoon ci benn jotaay, taxawaayu benn wax lay taxaw. Te fase boobu it du dog lu dul ne ku jigéen ki dafa jàpp idda ba idda ji mat ba ñu woo ay seede. Te it même leen li nga wax, ñiy wax naan xaraamal naa la sama bopp, waaye leen xaraamal naa la sama bopp du nit yow yaay xaraamal, Yàlla mooy xaraamal. Xaraamal naa la sama bopp, loolu taxul, loolu ak fase dara boolewu. Sooy wax ku jigéen ki da nga naan ko benn fase naa la, wala nga ne ko may naa la sama, mais pas xaraamal naa la sama bopp. Loolu ça veut rien dire ci diine. Noonu demee.
Kon képp koo xam ne danga fase jigéen na ko araam naa la parce que fase naa la ñetti yoon, loolu jàngaleem nit la waaye du jàngaleem Yàlla.
Loolu kay xanaa nit ki moo ci bëgg a génn rek, waaye loolu xam na ne taxawul moom. Loolu njàngaleem Yàlla. Ay fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon, léegi xaraam naa la. Waaw, nit ki daf fekk loolu di yitteem rek, waaye loolu moom saxul moom.
Dafa fekkoon mu bëgg laa fase.
Ah, loolu laa gën a xalaat daal.
Ok, boobu leer na. Léegi ñun kañ leen war a live, ñun waa Nihma TV yi?
Comme yow sa affaire kenn xamul.
Non, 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 semaine bi ah, chaque jour dañuy live dajale chaque jour 8 heures. Yow 8 heures ah.
Lii loolu, lii loolu.
Cheikh Mbacke, dama bëgg a dajale foofu nga ne fa luy loolu, yow loolu loo si mën yow?
Non, comprendre ba li ngay wax.
Bu suba.
Waaw.
8 heures ci yow, fekk nga julli timis ba pare. Ñu ñëw benn une heure de temps.
Waaw.
1h05:30 dajale somme, jàpp ko ba semaine bi jeex, dina mat, ñu jàll ci leneen.
Ah, d'accord, d'accord. Mais lundi damay live ak Mara.
Dangay live ak kan?
Waaye li ngay def ak Mara gaz, xaw ma foo nekk. Maa ngi dégg naan da nga ko bëgg a woo téléphone démb, waa ji wàccee na la liggéey ci live.
Non, mala sa sama incha Allah nga live foofu.
Waxal olof, waxal olof.
Lundi incha Allah du ma fi nekk, neen ko def dimanche. Non, même non, non, xoolal kii topp ma ba ma sës, xoolal kii moom, kii na kan la sax, nu mu tudd? Eva, Eva authentique. Xam nga moom dafa foo, nee na ma da ñuy jox rendez-vous ba pare duñ la gis.
Ah, c'est vrai de, wax dëgg de.
Non, Eva, Eva, loolu du am incha Allah. Léegi nu ñuy def mooy fii, xaaral ma xool date bi.
Xaaral ma xool date bi ba pare ma wax leen, parce que yéen Muslim yi dafa mel ni yéen ma commencé topp ba ma sës. Te Cheikh Mbacke dafa ma bàyyi suma bopp, moom topput ma. Léegi fii ba le 20 incha Allah, chaque jour maag Cheikh Mbacke dañuy live, dañuy live. Ok, léegi ci biir live bi, une heure de temps yi man la, une heure de temps 30 yi ñun ñaar fa la ñuy dajale. Léegi moom live am chaque jour dañ fay dajale. Man suma live su fi nekkul damay joxe numéro bi nit ñi di joxe. Maanaam 3 millions yi dama bëgg mu mat. Yow miy bind sa laajte di ko laajte du ko mën a tontu ba tamit neexut. Yónneel sa Wave ba pare ñu door a tontu sa laaj. Man avocat yi rek pour nga gis leen consultation da ngay fay ak dentiste yi bëñ yi. Yow mbir Yàlla joxeel nga ne non, yow da nga bëgg a laajte doo joxe. Xanaa moom laay fa mu nangul leen ko de ngeen yéeg wax, waaye fii ku fi sa laajte jiitu sa xaalis du jàll. Yow buy benn 5000 sax au moins sax nga joxe ko. Imaginel tey 1000 personnes ñoo fi nekk ci live bi, junney nit ñoo nekk fii di xoole. Kenn ku ci nekk ci junney nit yi bu dugaloon 5000 francs, xam ngeen loolu ñaata la? 5 millions la. Maanaam 1000 personnes yi ne fi, kenn ku ne 5000 francs, loolu 5 millions bu taxaw nii la. Imaginel tey su fekkee ne fii ba lundi, fii ba la 20 incha Allah, chaque jour 500 personnes. Gis nga 500 personnes yi, kenn ku ci nekk dugal benn 2000 francs, loolu dafay nekk 1 million. Loolu boo ko defee pendant 7 jours, 7 millions la. Non, rébellion Sonko, man su may garmi bu ma leen di woo du fii. Man am naa ñoo xam ne moom def leen rek ñu def moom, man xam naa leen, am naa leen. Waaye lii daf dut man, daf dut Cheikh Mbacke Sakho, lu ñëpp bokk da nga ko yóbbu ci penc bi. Waaye soxla Cheikh Mbacke musta ñëw ci penc bi. Su ma soxla man musul ñëw ci penc bi. Waaye nag moom amul droit mbiram Yàlla mu àkki moo ko def ko moom kenn, loolu amul sañ-sañ. Man it awma ci droit. Lii projet jullit ñëpp la, moo tax ñu koy teg ci mbedd mi. Waaye nag dama bëgg a xam ne dara du manqué, léppay mat na. Moom xam na, man xam naa ne am na koo xam ne bu ma yëkkee téléphone wax ko ko mu def lépp, waaye den caa yeggul na. Jullit bu ne la nga moom nen la ko jox. Buñ pare nag ba nga xam ne yegg nañu nit ñi ci une semaine, message bi jàll fu ne, pare naa ci, dootoo leen ko dégg te léppay mat. Maanaam joxe gi dama ko ajul ci ngir Yàlla kaay leen joxe. Na la neex nga joxe, neexul la nga bàyyi. Loolu rek mooy mbir mi. Bu la neexee joxeel, bu la neexut bul joxe. Li ma bañ kay mooy joxe wa ñëw di ma sonal ci live dina moom kay loo fi indi fekk ko fi ci reewaange bu mat sëkk. Waaw. Adja Zeynab kaay, xaw ma loo bëgg a waxat. Adja Zeynab sikk nga bëri nga problème.
Xaaral ma génn sama écouteur bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, waaleykum salaam Adja Zeynab.
Maa ngi nuyu ñi nag ci live bi yëpp ak ñi nga xamee ne que ak nu mu mënta toll, képp ko am Cheikh Ahmed Cissé, comme ni mu ko waxee, bu ko neexoon benn nit lay woo, benn nit boobu solutionné ko, mais dafa bëgg comme ça ñun ñëpp ñu am ci tuyaaba bi, moo tax mu tasaare ko, ku nekk loo am dugal ci, ay njëriñu kese la, ay jàng la. Cheikh Ahmed Cissé.
Adja Zeynab.
Moo marabu.
Ah.
Cheveux poivre sel ah.
Fi mu nekk nii kay jël nga sa yooni bopp, kenn xamatul ci loo ne léegi.
Kan man? Ah, man de maa ngi topp, man yow rek laay topp, moom marabu cheveux poivre sel, yow rek laay topp. E am na ko yónnee sax saxaar. Waa léegi man xoolal, man dafa am kii Cheikh Mbacke Sakho, dafa am lu ma la bëgg a wax, parce que man démb ba léegi, ci suba ba léegi, dama am ay xarit yu may woo daal di xuloog man. Waaw, parce que ñoom dañuy seetaan live bi, xam nga live bu vendredi bi am na ñoo xam ne c'est devenu incontournable. Ah, man de wax dëgg Yàlla, je ne suis pour rien, mais man la ñu woo di xuloog man, di ma wax ni ma yow yaa ñu tàmmal vendredi bi, mais démb Démb moom xam nga. Démb moom.
Non mais démb yaa nag yow Adja Zeynab yow it.
Ah, ñu ne que démb yow tu es passé complètement à côté. Hier on a souffert, hein. On s'est vraiment fait violence pour rester dans le live. Non, dama lay wax dëgg, je te jure devant Dieu. Ah, Cheikh bi yow ta kii nu mu tuddati, Cheikh Mbacke Sakho.
Non mais am na solo aussi ah non mais Modou jàmbaar.
Non mais Live yi xam nga live yi day instructif. Xam nga on n'a pas besoin di dégg nit koo xamee ne que moom problème am yëpp Almadi la.
Ah non non, day toog.
Xam nga.
Day toog, bàyyi li ngay def.
Ba pare c'est un aliéné, aliéné la. Xam nga bu toogee naan ñun tubaab yi wala ñun lii ñun lale, xam nga vraiment on n'a pas besoin de ça, ñun yow la ñu tàmm. Xam nga.
Non mais day toog aussi ah.
Nga jël saar ci Alxuraan, xoolal démb par exemple Pape Malé. Pape Malé amul benn yoon boo xamee ni que intervenir na.
C'est vrai.
Moom marabu nag moom ñëw na, xam nga moom marabu moom du bàyyi benn weer ci fanam, xam nga. Te xam naa ne buñ fa yàggoon nit dana ko damate. Waaw, man daal xam nga dañ ma woote.
Commencé woon na sax moom koy commencé woon na moom.
Waaw, dañ ma wootee daal di xuloog man, wax dëgg Yàlla, ndax man maa leen naan de.
Non mais Non mais tamit am na solo ah soo xoolee.
Non, c'était ennuyant, vraiment, c'était à la limite même c'était ennuyant. Man maa la ko wax, man je me suis fait vraiment violence ah pour toog ba kii nu mu tudd ba fin wu live bi. Mais xam nga nag wax dëgg Yàlla ñun nag Alxuraan bi ñuy faram fàcceel ak génne woon ñu ci yi ñu nekkoon nga dugalaat ñu, xam nga ñun wax dëgg Yàlla loolu moo tax ñu lay topp. Mais pas ay kër ay ñuy Jurbel la ñu dëkk ak ay ñuy Almadi la ñu dëkk, comme si au Sénégal y avait que Almadi. Am na fa résidence, am na Point E, am na biir ville noonu la.
Non non mais day toog rek moom day toog quoi.
Ah mais Almadi la waree mu ne Almadi comme si Almadi, xam nga Almadi en général c'est les parvenus qui habitent là-bas. Bon bref, Cheikh Mbacke wax naa la yóbbante bi parce que man tey dañ maa woote di xuloog man, di xuloog man, di xuloog man, nee na ko man maa leen tooñ.
Non te gars yu bari ñu ngi naan yow lañ àndal mais xëy na dañoo comprendre wul Modou rek ah.
Parce que yàq nañu premièrement yàq nañu seen vendredi nelaw ba pare live bi gudd ah ba pare ah non mais complètement démb bindal naa la ko, nee naa la tu n'as jamais fait un live aussi nul que démb. Ah mais man dama lay wax rek naka la fi demee daal, xam nga Cheikh Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seex bi tey man kii laay àndal ah Seex tey kii laay àndal de.
Adja Zeynab ah Adja Zeynab.
Non démb moom démb moom démb moom vraiment da nga
Non démb tu es passé complètement à côté, tu nous as fait souffrir, on a souffert.
dañoo waroon a xaaj mbir mi dañoo waroon a xaaj mbir mi démb.
Démb moom live bi dafa yàqu te Cheikh Mbacke Sakho moom la neex mu seetaan Modou Gueye mu yàq live
Moom moomu la neex ndax moom moo ko fa téye saa yu tàggoon ni dafay dem nu mu tuddati mu indi leen yàq ko téye daaj ko fa.
Non dafa rusoon Modou daa rus da koo rusoon daa rus Modou man xam naa ne daa rus Modou.
Que Cheikh Mbacke ci boobu moo mën a joxe cër mais c'est pas normal, jaaduwul.
Non, c'est-à-dire que Cheikh Mbacke Sakho xoolal yow sa politesse ah ak sa délicatesse ak ni ngay jëlee nit yi avec des pincettes moo tax démb ah tu nous as fait souffrir, on a souffert.
C'est que ñun c'est que ñun Cheikh Mbacke daf ñoo màndal ci alquran daf ñoo nandal ci alquran ñun bu ñu ko jàkkaarloog moom ci gisuñu muy ñuy wax baati alquran dañuy settantal alquran.
Waaw.
Bon dañuy géey quoi démb dañoo géey vraiment nekkuñu foon pour ay ay yeneen almadi almadi nga dëkk ak am naa xaalis ak pauvreté
Loolu di ñëw di naan man ay passeport européen laa am sama wàccoon Charles de Gaulle dañuy teqali ko yow da ngay am fi ma da ngay am fale. Am nañu am passeport sénégalais di jaar salon d'honneur di dox ci tapis rouge.
Merci. Merci Adja Seynab, lii moom waxal nga ñëpp.
Waaw, di nekk ci business class, first class.
Cheikh daal merci.
Yow ñë yow démb dama mer nag xam nga milliardaires
Waxal nga ñëpp li.
Cheikh Mbacke Sakho billahi wallahi taala man tey xuloo toute la journée xoolal sama bëtu guddi yaa ngi nii nelaw ma toute la journée ay appel.
yi fu mu dëkk milliardaires Sénégal yi fu mu dëkk Njuga Kebe boo demee cosaanam cosaanam Kebe ndëtt la Kebe ndëtt Njuga Kebe dëkkul Almadi.
Ba pare Malick Diop, ma wax la li gën a garaaw ci live fi démb bi ah.
Ah.
Ma wax la li gën a garaaw ci live fi démb bi.
Si.
Ñëpp a souffrir te Modou Gueye du déglu. Modou Gueye.
Dañu souffrir.
Modou Gueye du déglu kenn.
Waaw. Bu jógee di wax di wax ma ni ko man daal xam naa ne.
Man Seex bi damay dugg ci ay live ñuy dal ci kaw may xeex di xuloo ndax lan.
Waaye li ngeen def.
Mais démb moom Cheikh Mbacke moo ñu tooñ, Modou Gueye defuñu
Ko laal laal ma
Cheikh Mbacke
dara.
ku ko laal laal ma ndax dama leen di wax ne leen man dama leen di wax ne leen ñun Cheikh Mbacke toppuñu ko personnellement moom Cheikh Mbacke dafa am fu mu ñu dugal ci alquran.
daal xoolal de grâce Cheikh Mbacke ñun dañ la ko ñaan de grâce parce que après man la ñuy woo di xuloog man. Et Cheikh Mbacke yónnee naa la benn audio bu ma sama benn xarit yónnee, déglu nga ko?
Alquran boobu mu fay wax loo xam ne nii kenn mënu ko.
Non mais déglu naa ko, déglu naa ko fi beneen yoon, déglu naa la yow.
Waaw. Sama benn xarit moo ma yónnee audio ni ma joxal ma ko Cheikh Mbacke.
Mais Adja Seynab, xam nga lan moo ma jaaxal man, li ma gën a naqari mooy sa Modou Gueye waa dafa importance te moom yaasa bi du ci soble.
Bàyyi li ngay def.
Mais moom démb
Man de
Te ana
Seex bi
tëgg yi ma xam yëpp moo ci gën a ndóol.
Lan moo tax Cheikh Mbacke bàyyi ko? Wax leen ak Cheikh Mbacke.
DJ yi ma xam yëpp moo ci gën a ndóol.
C'est que yéen démb da ngeen ko waroon a tontu lu garaaw lu ngeen ko waroon a tontu mu noppalu ko xam nga li ngeen ko waroon a tontu.
Wax leen ko Cheikh Mbacke Sakho mi moo ko def démb.
Seex bi xam nga loo ko waroon a tontu seex bi.
Moom mii la moom la.
Yow ñi nga la yow ñi créé jàmbur yow yaa ngi naan yow Yàlla créé wu ma la ca yow man non man dama waaru.
Malick Diop Malick Diop
Non, yëpp Cheikh Mbacke la de, yëpp Cheikh Mbacke.
Moom la de moom la moom mii la.
Ah non waaye nag léegi ginnaaw muslim yi dal nañ ci kawam dootu ko defati. Baal nañ la baal nañ la waaye àjjuma bi li ñëw moom ñun rek la.
4 heures de temps.
Bu mu fa jaarati maanaam Maanaam bu mu fa ñëwati, su ñëwee na tàppate.
Non, ajjuma moom ñoo ko moom. Ajjuma moom duñ ko bokk ak kenn, bëgguñu ko bokk ak kenn. Jour yi nag bu la neexee ku la neex nga invité, mais ajjuma Kenn na nekk alquran rek, alquran rek, bu kenn rax.
Moo marabu, merci. Merci moo marabu, maa ngi wàcc.
Wasalaam.
Moom daal wala xoolal su keneen di ñëw sax mu doon man.
Waaw, yow moom vraiment, yow moom xoolal.
Moom ñëpp la effacé, moom ñëpp la bëgg a effacé de fi mu toll ci loolu la
Mais Cheikh bi, xam nga ku ma bëgg, xam nga ku ma bëgg nga invité ko ñoom ñaar.
Ah.
Cheikh Baye mook Cheikh Baye.
Cheikh Baye Niass.
Waaw.
Mais loolu yomb na.
Mais lijjanti ko, lijjanti leen ko.
Loolu yomb na.
Loolu moom danañu neex lool ndax man damay dugg ci seen live bi, ñu ma koy demandé, dañ ma koy demandé. Ma ne leen loolu, ma ne leen man benn baat laa leen dama naa leen.
Non mais Malick Diop, Malick Diop, yow ni nga waxee Cheikh Mbacke si mbiru Modou dafa sedd, dafay tax suba mu defaat ko, faaw nga gën a tàng tuuti.
Non, non.
Non, non, dañ koy baal nag, nañ ko baal, suñu waay la nag, ginnaaw juum na rek.
Ah, seytaane waroon naa xeeb dolli di nga ko waxee ni yomb na trop.
Yow nag bul gën a tàngal, bul gën a tàngal nag. Ndax seex it waa kële ci kër gi la bokk, kële ci kër gi la bokk. Ku nekk da ngay ñëw rek jël sa wàll.
Ci Modou, li ma gën a naqari ci Modou, ñi indi ñu problème mu Almadi quoi, Almadi ak Kébémer.
Dëgg dëgg, xool loolu ma naqari nag. Ndax xam nga xoolal Juga Kebe mi ngi dëkk Kébé net, Djily Mbaye mi ngi dëkk Louga, milliardaire. Ah.
Mais moom Moodu ci boppam moom si wax Kébémer moom côté boobu la dëkk, day tooñ rek quoi.
Man foofu laa dëkkee, moo tax ma xaw a metti nag, mu metti ma lool.
Non, pourtant moom fa la dëkkee.
Waaw, moo tax mu laal foofu.
Moom mooy waxee noonu rek.
Mais
Non mais tooñam yi nga ko bàyyee démb, c'est que Cheikh Mbacke, yow erreur bi nga def mooy tooñ yi nga bàyyi moom, loolu moo naqari muslim yi, dafa yàq seen life démb.
Mais baal nañ ko, yow tamit baal nañ ko, yow tamit baal nañ ko, baal nañ ko. Cheikh Mbacke kenn du ñu jaxaseeg moom, ndax xam nga li tax, xam nga li tax man damay wax ne nit la koo xam ne vraiment li doon yee, li doon nelaw ci ñun daf ko yee, ndax xam nga ku dund ba am 40 ans, man bu njëkk damaa yaakaar ne jàpp mi ngi ci alxuraan, man bu njëkk damaa yaakaar ne sangu farata mi ngi ci alxuraan, mais gars yi ustaas yi leeraluñ ñu dara, nekk ay mbindu jàmbur lañ ñuy leeralal. Léegi nag ñu ne léegi kenn du leeral alxuraan, mais ku man bu ma demee ba am 50 ans, Cheikh Mbacke na ma demal ci alxuraan bi nga faram fàcce xool li ci nekk, ma dem dugg xool li ci nekk, ma xam ne moom mi.
Yow wàccal sa discours mu ngi bëgg a gudd. Yow it seytaane laa bëggoon nga indi, nga bëgg maa indi discours, damay dajale xaalis vie ñëwal.
Asalaamaaleykum sëriñ Ahmed.
Vie même balaa ngay ñëw, ah, yow mi tudd Omar Fall, yow mi tudd Omar Fall, gis naa sa $100 ñëw na. Omar Fall, na ngeen ko gërëm bu baax.
Waaw, mooy Omzo Dubai.
Ida Inis suma jabar la, mu nga Miss Amérique, dugal na $100. Fallou Diop mooy Diop USA, dugal na $20, muy $220. Yéen yàlla na seen jàmm mu yàgg. Léegi bu ko defee vie loo bëgg a wax yow nga ne.
Waaw sëñ Ahmed, man moom participé naa ba pare, mais dama woote spécialement pour remercier yow. Jaajëfal quoi initiative bi vraiment. La dernière fois ba nga ko waxee, maa ngi lay jaajëfal si message, mais je tenais à le dire à vive voix parce que dama xam ni lii c'est important pour ñun muslim yi quoi. Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziara, bëgguma sax yàgg si kii bi parce que am na ñeneen ñu bëgg a dugg, mais vraiment jërëjëf sëñ Ahmed, jërëjëf. Adja Zeynab nag waxal nañu ñun ñëpp, mais jégal nañ la daal sëñ bi, mais vendredi passé boobu macha Allah.
Sant Yàlla, kontaan nañ.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf bien, macha Allah, jërëjëf. Alhamdulillah. Naada da ngay xool Wave wala xeet yooyu quoi, fekkee am nga Wave.
Waaw, sëñ Ahmed, mën nga ma wàcce ah, waaw, s'il te plaît.
Ah, dama doon nekk si len nga ne lan yow.
Waaw, dama la dama waaw dama doon ja surtout jaajëfal la moo tax ma gën a dugg. Mais participation moom dem.
Jërëjëf, moom mu ne participer na, loolu la wax non.
Moom participé na waaw.
Yow nag Cheikh Mbacke, nit ñi mere neen la démb torop, man message yi ñu ngi bëri de. Cheikh Mbacke, démb yàq nga live fi nit ñi, jël Modou Gueye teg ko ci live fi, nanguwut a déglu, mënoo wax aaya mu topp ñu, man jànguma alquran. Ah, kii mu ne Socé Diop cash up $30. Muslim yi den lii daf leen naqari, lii moom bu ko defati moom, lii moom rus neen la trop, waaye bu ko defati. Yow boo amee kenn koy waxal man la war a doon, waaye Modou Gueye topp ñu, bloqué ñu 4 heures de temps nag nga yóbbu ko nit ñi, yaa ngi sonn, nit ñaa ngi la yërëm. Modou Gueye waxul dara.
Ah, mais c'est pas normal, Cheikh Mbacké. Mais pourquoi tu acceptes ça? Lu tax loolu?
Non, mais xam nga, non, mais quand même waxtaan wi am na solo. Ah, ça veut dire que xam nga des fois nit.
Cheikh Mbacké, sa diggante Yàlla, waxtaan dem bi am na solo.
Am na solo, am na solo. Xam nga man Cheikh Ahmed, dama man Cheikh Ahmed Modou Gueye dama ko comprendre, dama xam moom ni muy xalaatee. Maanaam Modou moom fi mu toll nii bëri na lu muy wax day tooñ, mais nit ñi duñ ko comprendre. Bëri na lu muy wax aussi da koy wax indirectement ngir bëgg nit ñi nekk ci muy gën a taaw yi ñiy wax muy gën a taaw yi pour nit ñi dem ba am luñ mën a comparer. Mais xam naa man pour man am na solo de, wax dëgg Yàlla, pour man am na solo quoi.
Man kay pare naa ci bi nga ma ne waxtaan bi am na solo laa ci pare man waxtaan démb.
Non, pourtant pour man macha Allah de.
Mais Fallou Mbaye ñëwoon nga di looy wutaat Fallou.
Ñëw na kay, yaa ngi gis tailleur bi.
Waaw, mais Ahmed, faaw ma tàbbi si.
Bisimilah.
Li waral sama tàbbi mooy damaa dégg démb, damaa déglu, waaye naam li Cheikh Mbacke wax day dëgg tamit. Pareen saay day am waxtaan fu mu lay toll doo ko jekku te doo bëgg ki nga xamante ni tamit dafa dugg sa nga invité ko bëggoo mu mer. Waaye nag li ci ëpp rek mooy bëgg nit ñi jariñu. Xëy na Modou Gueye fa mu waxee foofu la toll, waaye yéen tamit na ngeen ko toll, na ngeen ko tontoo foofu la toll. Waaye nag Cheikh Mbacke moom chaque jour rek day défendre alquranil karim. Waaye nag démb moom ñun comprendre nañ ko noonu la mënoon demee daal. Waaye daal di rafetluwaat li waa ji waxoon sànq rek laay wax. Bég nañu lool ci ni nga taxawelee Sëñ Mbacke Sakho démb. Waaye nag Cheikh Ahmed Aïdara leen, Cheikh Ahmed leen rek laay bëgg ci yow. Maanaam damay dugg Nihma TV souvent di seetaan, mais par rapport waxtaan yi nga doon def ak si Cheikh bi, maanaam amoon na solo ba nga xamante ne doo ko dagg te di nga ko bàyyi mu développé, ngay cuqati fi nga xamante ne foofu la Sénégalais yi soxla. Bàyyi ci xel li may wax, biir cuqati fi nga xamante ne Sénégalais yi dañ dul bëgg a dégg loolu. Dama bëgg ngay
Yow moom dinaa la cuqati ci live bi nga wàcc. Yow wàccal, waxal Cheikh Mbacke. Cuqati Sénégalais, yow moom dama lay cuqati nga wàcc ndax yow.
Kii benn côté Modou Gueye ko tax Modou Gueye sooy laay amaana soo ko invité mu ñëw, kii ay rabam la yor, tey day mel nii si boobu mel nee.
Cheikh Mbacke Sakho, man Modou Gueye ma tane.
Ci loo ne.
Cheikh bi ñu ngi ziar.
Xaaral xaaral tuuti yow Cheikh Diop may ma. Yéen muslim bi atte leen lii, dina fi jur coow de. Cheikh Mbacke mu ne Modou Gueye ma tane. Seen diggante Yàlla yéen Modou Gueye moom ma tane. Gedd naa man banaa lii su doon parti la démissionné naa.
Ah, Cheikh bi ñu ngi ziar, mais Modou Gueye moom ñëpp a ko tane. Modou Gueye moom ñëpp a ko tane. Modou Gueye yow xanaa doo dugg laay fam. Modou Gueye du déglu kenn te lu ko neex lay wax. Moom daal xam naa ne mi ngi noonu rek.
Yow Cheikh Diop, ba pare Cheikh Mbacke mu ne Modou Gueye ma tane man.
Non, Modou Gueye moom wax dëgg fa Yàlla yaa ko tane moom. Modou Gueye du déglu kenn. Moom kay mi ngi noonu rek. Man daal ay mbiram man moom.
Yaa ko tane bi sax daf ma naqari parce que dafa mel ni kon dañu war a comparer, loolu sax daf ma naqari.
Ah, doy na waar daal, doy na waar daal. Mais Cheikh bi nag wax dëgg fa Yàlla ñi ngi ziar. C'est la première fois nag ma dugg fii ci live bi. Yàgg naa seetaan nag say live. Ci muslim yi nag laa bokk. Yàgg na trop. Wax dëgg fa Yàlla yàgg na trop. Mais nag live bi vendredi yi neex na trop, macha Allah, maa ngi koy déglu. Mais nag Modou daal moom mi ngi noonu quoi. Mais nag sa émission bi ngay def gis nga ci rajo bi. Vraiment yow boobu moom Yàlla kese la, Yàlla kese kese kese. Vraiment boobu moom ni ma ci kontaanee sax dafa ëpp. Waaw, boobu moom Vraiment.
Rajo ban la?
Rajo waxoon naa la ko.
Rajo kii bi.
Oh waaw.
Par mercredi bi. Par mercredi bi yaakaar naa.
Waaw.
Waaw, mais macha Allah vraiment waxtaan boobu neex na trop, am na solo quoi.
Doon def ci rajo bi maag moom.
Ah oui, yooyu yëpp seetaan naa ko, yéen seen émission yëpp seetaan naa ko.
Cheikh Diop biñ doon def ci rajo bi daf maa truandé ba pare toog ci internet bi wax.
Yow boobu moo dàq yow.
Dégg nga ko, dégg nga li wax.
Non, seetaan naa ko.
Cheikh Diop wàcceel ci suuf yow. Mansour Sakho ñëwal. Kii moom ku ma arrangé ma wàccee la. Mansour nanga def? Waaye sa Mansour dugal nga yow, participer nga wala participer woo?
Ñaar ñi
Non mais kii c'est réseau bi normal la.
Mansour, bàyyil ba génn marché bi te tekki sa casque yu yomb yooyu. Dégguma dara ci li ngeen.
Yow suñ émission yi ñu doon def ci rajo bi, mais émission yooyu dafa amoon solo trop vraiment.
Non, dafa neexoon. Dafa neexoon.
Non, te ñi ci jàng sax daf li ci nit ñi jàng dafa bari.
Mon ami, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Mon ami, Participer nga yow.
Ahmed. Maa ngi ñëw nii, maa ngi ñëw léegi.
Waaw, yow moom yow moom suma Yow xamee naa la suma live yow moom.
Maa ngi ñëw léegi. Léegi léegi sax ma ñëw incha allah. Du yàgg, maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér. Cheikh Mbacke,
Macha allah.
Delloo ziar.
maa ngi lay ziar.
Macha allah, mon ami, maa ngi lay fay.
Di ziar ci live bi yëpp yëpp yëpp, macha allah, di bëgg lool, di kontaan nag.
Macha allah, sant Yàlla.
Waaye démb moom sunu live bi Modou Gueye yàq na ko moom dëgg-dëgg.
Très bien.
Neexul ba neexul mais Modou Gueye moom.
Ñëwal foofu, ñëwal foofu nag.
Lii du ma ko nangu nag.
Modou Gueye.
Ñëwal foofu.
Cheikh Mbacke.
Man maay avocat wu Modou Gueye bu lii du ma ko nangu.
Cheikh Mbacke. Waa da waa D'accord, yow comprendre nañ foofu rek nga mën a taxawee, mais moom Modou Gueye moom
Bàyyi leen liggéey def.
Waaw, yow ñëwal foofu mon ami, ñëwal, ñëwal fi nga nekk baax na.
wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla moom bu ëllëgee nañuy dimbali rek lillaahi wa rasuulihi, bu mu yéegati ci live bi di fi def ay commentaire am yooyu.
Ah ah, xanaa nga sañ ko wax mon ami.
Pendant 4 heures de temps mu téye, kenn xamul li muy wax moom le problème mooy moom li muy wax moom sax xamu ko.
Très bien.
Moom li mu bëgg a expliquer sax comme moom ci moom xamu ko.
Très bien, ay suma papa ma fi indi.
Ah mais kii yow tam kii kenn waru ko tëkkale kii Cheikh Ahmed Cissé sax quand même.
Ah ah ah, waxal waay, waxal waay.
Kenn du leen tëkkale moom ku seetaan Cheikh Ahmed Cissé ay saylaab ay ak moom vraiment waru ko tëkkale ak Modou Gueye quand même, Modou Gueye.
Warul mën a nekk normalement.
Non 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 non, du benn sax, du benn quand même.
Yow moom Muslim dëgg nga, yow moom muslim dëgg nga Yow.
Du benn. Du benn.
Yow ku baax nga.
Du benn. Ah mais quand même yow yow yow.
Ba pare ba pare li ma naqari yow mon ami, li ma naqari démb moom dégluwul démb.
Non, loolu problème bi dama ne xoolal.
Dégluwul Cheikh Mbacke Sakho. Yow xam nga mon ami, xam nga man damay bàyyi Cheikh Mbacke mu développé, mais Modou Gueye da koy coupé.
Exactement, c'est ça, c'est ça.
Ba pare buñ toppee benn waxtaana muy dem di dem bañ toll 80 % au lieu ñu am 100 % mu neex, Modou Gueye da koy dagg, delluwaat ginnaaw, demaat feneen foo xam ne kenn laaju ko.
C'est-à-dire yow Merci, merci. C'est-à-dire Modou Gueye waxtaanam waxtaan ak Cheikh Ba kenn mënu cee jariñu.
Mais affaire bi énervé ma.
Modou foo mën a nekk kay dugg.
Lii mooy problème bi.
Modou
Le compte Cheikh Ahmed Cissé nag moom mooy waxtaan ak Cheikh Mbacké Sakho di poser ay questions yoo xam ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp.
Non la.
Cheikh Mbacké Sakho di développer, ñëpp di ci jariñu, mais lii mooy débat lii ñoom loolu la ñu am soxla.
Dégg nga. Ba pare ma ba ba pare Mon ami, loo ci xamul mooy ah. Cheikh Mbacke bu waxee am ci tuuti kersa, man damay ñëw leeral ko ba mu leer nañ, ñu dem ci leneen.
Merci, merci.
Aha.
Non, yow moom franchement say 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 débat ak Cheikh Mbacké moom franchement ñun dañu koy rafetlu à 100 %, dëgg dëgg dëgg, moom dafa bari lu muy reel daal yow waaw.
Mais très bien. Léegi suñu waxoon comme ma bàyyi débat ak Cheikh Mbacke sax ñu jox ko Modou Gueye, yow boo ciy nangu?
Kan? Ah non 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 non, jamais de la vie. Loolu moom loolu uy ma loolu kay mooy man bàyyi naa laay seetaan Cheikh Mbacké Sakho rek su boobaa. Uy ma maa ngi bàyyi gars yi ci def ci ziar naa leen, rafet la Cheikh.
Asalaamaaleykum.
Modou Gueye tey doo fi dugg.
Waaleykum salaam.
Bintu Jaxate, na nga def?
Asalaamaaleykum. Ah, Mbaye ak kii Cheikh Mbacke Sakho.
Waa kay Jaxate, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ahmed Cissé, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Macha allah, ñu ngi sant
Ah, man de tey damaa jaaxle, ki sant Sakho ak ki sant Cissé dañoo reeragul nag moo tax.
Non non, man kay fi mu toll nii yow bu waxee nii sax moom laay xool. Maa ngi xool nag.
Non, dañoo reeragul, dañoo reer Sakho Sakho beeg Cissé Cissé bi daal dañoo reeragul.
Yow de li la tax a yëg ci laay bi, gëm naa ne reer gu noppi la yow mi. Yow moom xam nga nee naa yow nee naa la yow moom yow lekk rituel nga ko def, rituel
Te Ahmed nuyu naa la bu baax.
Fay naa la.
mooy loo xam ne danga koy waajal di ko sellal. Yow loolu da nga koy macha allah.
Dama ci laal rek, damay cof rek te laal doom, damay cof rek te laal doom. Voilà, léegi may kontaan bu baax ci li nga xamante ne Cheikh Ahmed Cissé sama mbokku Gambien boobu def na ko. Cheikh Mbacke Sakho, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla yal na leen Yàlla fay ci lii. Yàlla mi am fay nag mooy fay, ndax mooy suñu borom daal.
Macha allah, jërëjëf.
May nuyu Adja Zeynab bu baax a baax, di wax ne que ne nag xam nga am nañ ku mel ni Cheikh Mbacke Sakho, am ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé.
Te ñoom ñëpp Yàlla moo leen boole njaboote, ñun ñëpp Yàlla moo ñu boole njaboote. Waa léegi kii tamit si njaboot gi la bokk rek, nañ ko nangul lool rek. Ah, loolu la de.
Non, nangul neen ko, waaye dafa amut VIP.
Waa mais Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, xam nga tey jii am nañ ko mel ni yow di ko tiitaroo si suñu panel bi. Ñu am Cheikh Mbacke Sakho di ko tiitaroo suñu panel bi, yëg Yàlla bu ñu ko joxee sarax nañ ko nangu.
Très bien, baat boobu neex na ma, Yàlla suñu ko joxee sarax. Très bien, Bintu Jaxate, Yàlla nga gudd fan.
Wàcce ma, waaw, wàcce ma, wàcce ma.
Foofu neex na ma, Yàlla bu ñu ko joxee sarax, man bëgg naa foofu. Très bien, waaye Muslim yi pànk neen ñoom it de. Xool leen. Socé Diop, sa $30 through Cash App jot neen ko, ah. Yéen ñi dugal ci Wave bi, yal na leen Yàlla fay. Kontaan naa. Lii commencement bi la rek, lii bés bu njëkk bi la. Suba, gannaaw suba yi, dinaa ci defar benn affiche, ñu def nomba yëpp, ngeen di ko partagé. Dinañ ci def benn vidéo, ngeen di ko partagé. Kenn ku ci nekk, ni nga mën a participer bari na. Jëlal sa téléphone, woo juróomi nit, wax leen ne dafa am chaîne buy wax mbiri Alquran, den ko bëgg a dooleel. Dañuy def communication bu efficace. Affiche yooyu suba dina génn, dinaa ko yónnee Cheikh Mbacke, man dinaa ko def statut, ku am suma numéro di nga ko gis. Dinaa ko def ci Facebook bi, def ko fu nekk. Ku nekk Amérique, bu subaa dinaa laaj mbës ndax am na boobu noonu ngeen wax. Venmo xawma lan bisum, moom mu ngi Espagne. Su ko munta am sax mu réglé ko, nga gis ne dineen mën a collecté PayPal. Ñu def ko ba nga xam ne tey bu Nihma TV amoon staff, kuy caméra, kuy monter, kuy nangam, ñu mën di ko fay, mu doon télé jullit ñi pour jullit ñi. Nga xam ne duñ ñu jàngal Pape Cheikh Mbacke Sakho fa mu jaaroo nag ak maamam lam defoon nag, suñu yoon ci maamam yi. Dañuy jublu ci Alquran, muy waxi Yàlla ak lu koy leeral. Soxla nañu monteur, soxla caméraman, soxla lu nekk. Zelle am na, yëpp am na. Léegi bu subaa information dinañ ko def ay affiche, ngeen di ko teg. Dooleel Nihma TV lay tudd. Dinaa wax ak gaas ñu ubbi GoFundMe, ngeen di ko kii. Objectif bi 10 000 dollars la. Saa yu paree baax na, saa yu mëtee baax na. Venmo am na, Cash App am na, Zelle am na. Ñu am PayPal, am yeneen yi ci des, Wave ak Orange Money am na. Loolu daal bëgg naa ngeen xam ko te xam ne lii du mbirum Cheikh Mbacke Sakho. Wallaay doonu ko, lii mbirum jullit ñi la, mbirum Alquran la. Comme na ma ko waxee rek, dama koy baamtuwaat parce que live da ngay wax am ñu ñëw, nga wax am ñu tardé. Dama ne Cheikh Mbacke Sakho yàgg na ak ñun, waaye kenn ci ñun xamul soxlaam. Te it gëw ma bis ñëw ñu xam soxlaam, te Yàlla bu ma am. Man même chose. May leen ma tuuti, man maa mute, ah. Suñu Wave bi jot neen 566 000 francs.
Macha Allah.
Suñu dollar yi jot neen $250. Ñaari 100, benn 20, benn 30. $250 la ñu am bés bu njëkk bi ak 566 000 francs CFA ci bés bu njëkk bi muy tey. Te 3 millions la ñu bëgg.
Macha Allah.
Xam nga ne nante ñoo gën a joxe Muslim yi.
Ah, Muslim.
Nante yi joxe ñoo ëpp Muslim yi. Dafa mel ni Muslim yi dañoo ñàkk.
Non, ñàkkul, gaa yaa ngi joxe de.
Dafa mel ni Muslim yi dañoo ñàkk de. Man daal gis ma fi Muslim bu joxe.
Ñoom ñoo joxe nañ, ah. Bëri nañu joxe fii de.
Man daal xam Léegi xam nga nuñ ko war a def, Cheikh Mbacke?
Joxe nañ de.
Dañoo war a def yow nga live, man ma live, man ma woon nante, yow nga woo muslim, ñu seet kuy ëppale ci bés.
D'accord.
Waaw, samedi loolu neen ko def final bi samedi, man ma oo nante, yow nga woo muslim yi. Adja Zeynab, yow su boobaa foo bokk yow? Yow Adja Zeynab, yow fooy bokk yow? Yow de billahi Adja Zeynab, boo dof dofloo sa bopp ba dem ci muslim yi, di nga ñëwaat ci nante yi dof. Yow dof doflu sa bopp. Su ko defee Incha Allah ñu xool muslim yi, moom dafay taal, ma taal, ñu jokkoo.
Non, Adja Zeynab.
Moom muy woo muslim yi, man may woon nante yi, ñu xool muslim yi ak nante yi. Comme Modou Gueye nee na millionnaire la.
Non, milliardaire la, milliardaire la. Ah, Adja Zeynab, yow ci Cheikh Ahmed nga jëm.
Non, fa la bokk. Loolu dafa leer.
Adja
Yow Eva authentique, yaa ngi wax naan waaw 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 waaw. Yow moom boo joxewul keroog di nga xam.
Non, même joxe na.
Attends.
Moom joxe na aussi.
10 millions sur la table. Modou Gueye, Modou Gueye, bu ngeen yaakaaree gis 10 millions ngeen dee dem safara. 10 millions mag la de, neexut a génnee de. Mais tey kontaan neen, maa ngi ñëw dem añi. Ey grâce léegi ma di la ni mu pare.
Du woo kenn daa am kersa.
Ah.
Kersa ngoone mu ne Mbàkke du woo kenn ndax daa am kersa.
Non, Mbàkke su boobaa yéen a koy wooteel. Mbàkke am kersa, Mbàkke dafa ëpp kersa kenn. Yéen kii yéen a amul xel rek, waaye Mbàkke moom ëpp fi kersa kenn. Yéen yéenay am xel, xam ne kii ki mu nekkal dafa sikk muy man te dafa bëri affaire. Ngeen sagal ko, siggil ko. Man moom su ma nantee téléphone bi lay jël, ana diw, ana diw, ñëw leen, ñëppay ñëw. Waaye yéen bu fekkee Cheikh Mbacke Sakho jaralu leen dara te moo leen di leeralal, lu seen affaire la. Ñun moom samedi incha Allah final joxe. Yaa ngi dégg kii moom ñàkk jomb naa neen ko defee nii rek, nekkal suñu link. Dégg nga, yéen muslim damay bëgg a xuloo ak yéen, waaye yéen xuloowu leen ak kenn, xeexu leen ak kenn. Mais xam naa ne daal affiche yi dina génn suba. Yéen ñëpp nag ngeen def ko seen statut, chaque jour statut leen, chaque jour statut leen, because message bi xamoo fu muy jàllee. 3 millions yi su matee dañ koy booster, da ngeen toog gis Nihma TV fu ne. Moom xam na vidéo yu am solo, moom xamal na ko boppam, da koy dugal algoro bi mu sànni ko fu ne. You know, ñu defaraat Nihma TV, ordinateur yu mu war a am ak lépp, nga xam ne tey su live am di daw, question yi dañ koy bind ordre du jour. Man léegi-léegi su rab yi ñëwee ma jaar ñu def, su rab yi ñëwoon ma tàllal na le comprendre. Léegi dañuy dajale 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 ba la 20 incha Allah, muy samedi buy ñëw. Pourquoi pas ñu dem objectif 10 millions, jëndale caméra yaag yëpp incha Allah. Cheikh Mbacke, kontaan na.
Non, maa gën a kontaan bu baax a baax.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Rafetlu vraiment taxawaay bi, ah, parce que lii am na solo, ndax li nga wax aussi lu am la, parce que ay jamono nit ñi dañ ma doon wax naan ma liggéey bi ngay def mën nga ko yaatal pour ñëpp dugg ci. Mooy leen ah, liggéey bi day wax dëgg Yàlla li muy laaj compliqué wul, jafewul. Mais li nga wax ni aussi vraiment lu ci am solo la, maanaam comme liggéeyal Yàlla la, kenn ku ci ne dugal ci loxoom. Loolu tamit gis naa ne lu ci am solo lool, wax dëgg Yàlla. Macha Allah, kontaan nañ vraiment, di rafetlu bu baax sa taxawaay, di kontaan bu baax ci ñëpp ñi nga xam ne aussi participer nañ ci, ak ñi nga xam ne it am nañ pas-pasu participer, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci live bi. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu lépp, vraiment am na solo daal, am na solo, kontaan nañ bu baax, alhamdulilah. Di la jaajëfal lu bare bari, macha Allah.
Kontaan neen bu baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Dama sonn, damay dem lekk. Dinañ déggante suba 19 heures laay ñëw, moom dina ñëw 20 heures su julee ba pare incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf, macha Allah.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.